Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Boubacar Diallo, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di rafetlu kàddu yi, di jaajëfal waa daara ji ñëpp itam invitation bi ngeen ñu defal, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu ci tawfiix ak ndimbal, di siyaare borom xam-xam yi fi teew yëpp itam nag, di dog lay ngànt ci ñoom, ndax xam nañ ni daara ji ñi fi nekk wax dëgg Yàlla ay ñu fees seen place la, macha Allah. Waaw, laaj bi nga laaj nag muy ab tariqa, ci misaal ab tariqa suufiya, ngir bañ a guddal di dugg ci baax boo xam ne day laal taarix, comme nan la suufiyanke yi sosoo ak lan mooy baatu tasawuf. Loolu yaakaar naa ni ñu bari xam nañ baat bi ak cosaan li fi mu jaar, waaye ñuy wax rek ni tariqa ci biir tasawuf la juddoo. Tasawuf nag bu ñu ko waxee dañuy wax ni ilmu tasawuf xam-xam la boo xam ni dañu ko ballale ci ñetti xam-xami lislaam yi, mooy xadiisu Jibril alayhi salaam bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ëmb ali imaanu ak lislaam ak lixsaan. Ñu ni nag baatu maanaam ilmu tasawuf ci boppam mooy al ihsaan. Mooy lan? Mooy xam-xamu bi nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala moo ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ko jaam ñi, te mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. An taabudallaha mooy nga jaamu Yàlla ka annaka taraahu, mel ni yaa ngi koy gis, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, boo ko gisul mi ngi lay gis. Ñu ni kon loolu mooy maqaamam shuhud. Maqaamam shuhud nag bala caa nit kee àgg faw ñu àggale ko ca, faw mu jaar ci yoon woo xam ne ca lay jaar ngir mën caa àgg. Yoon woowu nag lañuy tudde ab tariqa. Baatub tariqa nag rot na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahala llahu lahu tariqal janna. Képp koo xam ni soobu nga ci aw yoon di ca sàkku xam-xam, nee na sun boroom dina la yombalal yoonu àjjana. Te boroom xam-xam yi ñoom dañu jàpp ni xam-xam ay xeet yu bari la, waaye nag ñu génne ci ñaari xeet. Ñu ni dafa am xam-xam boo xam zahir la, am xam-xam boo xam ci baatin la. Xam-xamu zahir mooy li lay xamal sa jëf yi, maanaam jëf yi ndax baax na wala déet. Boo doon julli tey, ndox mi ngay jàppe nan la war a mel, ak boo jullee ba noppi julli gi ndax mat na ak lu ko matul, lan nga war a jàng ak loo war a jàng. Jagal jëf ji yëpp, muy koor noonu, muy natt azaka noonu, lu ci nekk lay defar jëf ja, loolu la ñuy tuddee xam-xamu zahir, atte yay defar jëf ja. Baatin nag buñ ko waxee ilmul baatin mooy xam-xam bi defar mbirum nit ki, maanaam mbirum biiram. Moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tënk ni al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali. Xam-xam séddale nañ ko muy ñaar, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir moo lay yéwénal say jëf yi ngay jëf ci say ibaadaat, li koy yéwénal lépp rek la koy yéwénal. Xam-xamu baatin nag mooy sa biir xol bi, sa biir xol bi li koy yéwénal ak li koy raxas ba mu set ci ay gàkk-gàkk ak i tilim tilim. Loolu la ñuy tuddee xusuusu nafs, muy sa bakkan bi nga xam ne moo la gàllankoor ci lu bare bari. Nooy def ba jëf jooju sa xol bi sell lool, sa xol bi laab, nga mën a nekk jullit dëgg-dëgg. Loolu nag xam-xamu saahir bee mënoo koo xam te du dangaa dem ci nit mu jàngal la ko, xamal la ko. Waaw, boo ko jéemee xamal sa bopp du sotti. Wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu su wahamin. Ba tey xam-xamu baatin bi nga xam mooy muslixu lil axwaali, mooy yéwénal xolub doomu aadama.
Munoo koo defaral sa bopp, faw nga am ci koo dem mu jàngal la ko, wax la lii mooy lore, lii mooy jariñe, di la digal ak a tere ba keroog nga cay mën a am la nga bëgg, nga mën a àgg ci maqaamam lixsaan moomu. Maqaamam lixsaan nag comme ni ma ko waxee rek moom la mooy loolu nag moo tax boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bare bari. Ku mel ni Abu Ya'la Saqafi radiallahu anhu da daan wax ni law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa sahaba tawaifa annaasi la yabluqu mablax arrijali illa birriyadati min cheikhin aw imamin aw muaddibin naasixin. Mu ni man lam yaxus adabahu min amirin lahu aw naahin, nee na yurihi uyuba nafsi uyuba amalihi wa rawnaati nafsihi laa yajuusu al iqtidaau bi fi tasxiixi al maqaamaat. Maanaa dañuy wax ni doonte nit dajale na mboolem xeeti xam-xam yi ànd ak mboolem tawaif yi, munta àgg mukk ci daraja bi gaay Yàlla yi, daraja ñuy àgg ci liimaan ak lixsaan, munu faa àgg lu dul dafa jaar ci sëriñ bu mat sëriñ, wala imaam boo xam ne imaam bu xam la, wala aji yare ju mën a yar, mu yar ko, tàggat ko, di ko digal, di ko tere, ba mucc ci bakkanam ak ñaawtee fi bakkanam. Képp koo xam ne nee na deful loolu, laa yajuusul iqtidaaw bi, kenn waru koo roy fi tasxiixil maqaamaat, ci jéem a wéral maqaamay gaay Yàlla ya. Maanaam kon dañuy gis ni nit ki faw rek mu yar boppam, faw ñu yar ko, dindi li baax, li def li baax, dindi li bon ci moom, def ci moom lu baax. Su dul loola rek mën naa sànku. Jërëjëf Sëriñ Boubacar, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bu ñu waxee tariixatul muridiya, moom sëriñ bi day koo xam ne bi mu feeñee ci jamono jaar ci mboolem jaaruwaay yi nga xam ni fa la nitu Yàlla yi jaar, te la ci jiitu mooy sóobu ci wàllu jàngum xam-xam, jàng mboolem fànn xam-xam yépp yiñ doon jàng ci sowu jant. Ginnaaw ga nag mu def li ñuy wax suluk. Suluk mooy mu sóobu ci yoonu Yàlla, wut sëriñ boo xam ni moo koy tarbiye ci wàllu Yàlla. Loolu nag moom ci boppam jaar na ci ay sëriñ yu wuute, ay boroom xam-xam yu wuute, rawatina ñi nga xam ne suñu mbokk naar yi nga xam ne ñoo dëkk Mauritanie. Mu jaar ci ñoom, jël ci ñoom ay awraat yu wuute, lu mel ni al wirdu qadiriya ak wirdu saziliya, lu mel ni wirdu tijaniya ak lu mel ni wirdu sidiqiya. Ginnaaw bu mu jaaree ci jaar-jaar yooyu yépp nag, ci la am ndigal, ndax tariqa mu woote bala nga koo def faw nga am ndigal, ndax sufiyanke yi ñoom ci seen gis-gis mooy nit ki balaa mën a am, balaa mën a tarbiya faw mu am ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag ci la Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ni yonent bi ci boppam moo ko wax ni ko wastaxil bi tarbiyati almuridin alladina aasartahum bitadris wal iqraai wa rabbihim bilhimmati wa rabbi kulli waxidin minhum bima yaliqu bihi. Nee na moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal ni ko wastaxil, na nga soxla woo bi tarbiyatil muridin, ci yar taalibe yi, allazina taalibe yooyu nga xam ne aasartahum dund nga ak ñoom bi tadris ci jàngale, wal iqra, wa rabbihim na nga leen yar bil himmati ci yitte, wa rabbi na nga yar kullu waayin kenn ku ne minhum ci ñoom bi ma yaliqu bi ca la yell ci moom. Loolu ginnaaw ba mu jotee wax jooju nag ci jamono jooju fekk mi ngi ci Mbàkke Kajoor, muy at mi nga xamee ni ci la fi waajuram jógee. Léegi nag booba la tàmbali sos yoonu tarbiya, di woote yoonu tarbiya. Gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, loolu boroom xam-xam yi séddalikoo nañ ci ñaari xaaj.
Ñenn ñi gis ko nag maanaa yaxasatan, gis ko ci lu dul nelaw. Boroom xam-xam yi séddalikoo nañ ci ñaari xaaj, ñenn ñi saxal nañ ko, ñi ci des dàq nañ ko. Waaye ñi ko saxal ñëpp itam bari nañu bariwaay goo xam ni seen lim ëpp na. Ñoom it seen delluwaay nag mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni man ra'aani fil manaami fa sawfa yaraani yaxasatan laa yatamassalu shaytaan bi ca boo demee ci Sahih Buxaari yi xadis boobu rot na ca. Ànd ak nag boroom xam-xam yu bari wax nañ ci, ku ci mel ni al imam Mazari wax na ci, ku ci mel ni al Qaadi Iyaad wax na ci, ak ñeneen ak ñeneen wax nañ ci. Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax na ci, imaamu Saazali wax na ci, Abi Madian wax na ci, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni saxal nañ ko. Kon tarixatul muridiya noonu la soso, ci ndigal la soso, ndigal loo xam ne ci yonent bi la jóge sallallahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor. Asalaamaaleykum Bakar, maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, yoonu murid muy woote bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko, day woote boo xam ni moom daf koo tënk rek ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax ki ñëw wuy si woote bi faaw boo xam ni bu jullitam lay doon. Ginnaaw bu loola amee nag ba njullitam wér, la ca topp nag mooy mu jaayante, li ñuy wax mu bàyyi jaayante wala mu jébbulu ci comme niñ koy waxee. Jébbulu googu tamit faaw mu def ko ci ab sëriñ boo xam ne dafa am ndigal lu jóge ci sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuuba dafa wax ni fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Fa man taallaqa, ku aju bi waasilin ci ku egg ci Yàlla, wasal dina àgg. Wa man taallaqa, ku aju bi aksi ci safaan ba, mooy koo xam ne àggoo fenn, nee na ko in fasal dina dog. Moo tax mu ni ku bëgg a àgg ci Yàlla nag faaw nga sóobu ci loxoy ab sëriñ. Fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasix. Fasluk ala yaday murabbin naasixin yaquudu lil ilahi bin nawaasix. Nee na faaw nga sóobu nag ci loxoy sëriñ boo xam ni murabbin naasix lay doon, sëriñ boo xam ni buy digle, buy laabiire la, di la womat jëme ci sa borom tabaraka wa taala. Moo tax ginnaaw boo nekkee ab julit, jaayante googu muy jébbalu gi mooy sart bu njëkk ba. Sartum ñaareel ba nag mooy dégg ndigal ak bàyyi ay tere. Waaw, fa haysuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi, wa haysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taxfala. Mu ni fa haysuma amaraka, saa yu la digale al murabbi, sayxu murabbi bi lay tarbiya, nee na famtasil na nga def al amra digal la. Wa haysuma nahaaka, saa yu la tere an cheyin ci dara, fala tamil bul jeng lahoo ñeel ko. Muy wala taxfal bul sàggan an ridan ci ngërëmam. Kon sartu ñaareel ba mooy dégg ndigal yi ba. Kon ñetteelu sart ba nag mooy adab, mooy teggin. Mooy teggin ànd ak teggin sa digg sa boroom tabaraka wa taala, teggin diggante ak bindeef yi, waaye teggin sa diggante, teggin ci sa jëmmi bopp ji. Ndax teggin sa diggante ak sa boroom tabaraka wa taala ak teggin sa diggante ak bindeef yi, mooy ku teggin sa diggante ak bindeef yi moom mooy képp koo xam ne ku la mag la nga wormaal ko, koo xam ni yaa ko mag nga yërëm ko, ku tolloog yow nga def ko ni sa bopp. Kon loolu mooy charte yi nga xam ni murit bi moom faaw mu tënku ci charte yooyu. Ndigal yi mu waxit ak tere yi sëriñ bi daf koo leeralaat ci beneen barab. Waaw, dafa am beneen barab bu mu wax ni suñu waxee ndigal ak tere mooy li Yàlla digle. Ndigal nee na mooy li Yàlla digle, Tere mooy li Yàlla tere. Mu ni nag képp koo xam ne mi ngi lay digal te lam lay digal juyoo la Yàlla tere, lam lay digal juyoo na, lam lay digal juyoo na ak la Yàlla digle, wala lam lay tere, lam lay digal dafa lam lay digal daal su juyoo ak li Yàlla tere, lam lay tere dëppoog la Yàlla digle, nee na booba sëriñ daalun mudillun, daa réer ba noppi di réeralaate. Fala tutixu, bul ko topp. Nee na bul ko topp. Kon nee na ndigal yi lim ci namm mooy ki lay fàttali ndigali Yàlla yi, di la ko leeralal ba nga xam ko, mu fàttali la ndigal tere suñ boroom yi, leeral la ko ba nga xam ko. Kooku la la wax ni fa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Baax na sëñ Babacar. Waa jërëjëf sëriñ Babacar. Waaw, xam nga tarixatul muridiya, ki nga xam ne moo sóobu ci yoon wi, ginnaaw bu fekkee ndax dafa am ñaar, ki nga xam ne day def tarbiya, nga xam moom dafa dem def mulaazama ak sëriñ bi nekk ci moom, kooku moom digganteem ak sëriñ bi, sëriñ bi koy tarbiya moo koy wax li muy def. Waaye nag lu ci man di doon, Sëriñ Tuubaa dafa jiital ni yow mi nga xam ni yaa soobu ci yoon wi, kun muminan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsina. Kun na nga nekk muminan aji gëm, wa musliman di aji jébbalu, wa muhsinan di aji rafetal, in rumta ndeem sàkku nga sayran ab dox lil ilahi. Bu dee da ngaa bëgg a dox ci Yàlla, na nga nekk mu'min muslim muhsin. Mu ni laa tatrukil aqaida sunniya wa laazimil ibadat al mardiya. Na nga jiital ci sab doxit pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ci lañu fas ci tawxiid na nga ko fas, lu ñu bañ na nga ko bañ. Wala simil ibadat al mardiya, na nga taqoo ak jaamu Yàlla guñ gërëm, te mooy jaamu Yàlla ci ni ko Yàlla digale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëriñ bi dafa wax ni rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xururu yaati. Nee na boo yaakaaree di nga dem àjjana te nangu woo jaamu Yàlla, wala ngay jaamu te nangu woo teg sunna yonent bi, nee na loolu xururu yaati ak waru la. Kon la ci jiitu mooy loolu. Lawaasim yeneen yi nag mooy ginnaaw bu nit ki nekkee jullit di jaamu Yàlla, di def ndigal yi, di bàyyi tere yi, Sëriñ Tuubaa lim jiital ci taalibe bi mooy jàng alquran. Wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban cheykhan wa yatlu suwara. Ginnaaw ba nga amee sëriñ bu mat sëriñ nag, na nga def mulaazama ak tilaawatul quran, mooy di jàng alquran waxtu wu nekk. Njàngum alquran mi tamit moom daf ko, su dee ci ku mokkal alquran dafa am num ko tërale, su dee ku mokkalul it am num ko tërale. Bu fekkee ni tamit ab dëkk la boo xam ni maanaam ay taalibe murit ñoo fa nekk, bëgg nañ tamit ñuy dajaloo di jàng alquran ci nam ko diglee, nañ koy defe ci Tuubaa di ko defe noonu ci Njaareem. Mu ni ndax lan jàng alquran gi kat dani ak wutub sëriñ bi, in imtisaal amri cheikhin aarifin yufdil murida li sawil maarif. Nee na def ndigal sëriñ bi nga xam ne cheikhin aarif la, mooy sëriñ bu xam. Gis nga sëriñ Tuubaa du wax rek sëriñ kese, dala naa cheikhun waasil, wala mun la cheikhun murshid, wala mun la cheikhun aarif. Kon sëriñ bi nga xam wóor na la ne aarif la, nga ànd ak moom, nee na def ndigalam yufdil murida li sawil maarif, dalay tax a àgg ci maarifa, àgg ci sa borom, te mooy àgg ci ngërëmal Yàlla. Summa tilaawatul kitaabi yanfau taaliyahu walil jinaani yarfau. Nee na jàng mi ngay jàng alquran daf lay jariñ yow mi koy jàng, te it day tax Yàlla yowmal xiyaam mu yëkkati la. Loolu ay saxiix wér rot na ci, ngir bañ a guddal jotaay bi, ay xadis yu bari rot na ci njàngum alquran ak ngëneelal jàng alquran. Waaw, kon sart bu lawaasim yee loolu bokk na ci. Ñaare bi tamit bokk na ci yi nga xam ne murit bi bëgg nañ mu di ko def, mooy muy néewal ay nelawam, di néewal lekkam, di wattandiku barab yi ñuy jëwee, waaye muy taqoo ak tudd Yàlla. Moo tax sëriñ bi ni al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit allati laysa yufid. Qallil, na nga néewal al akla lekk, Maanaam li ngay lekk na nekk lu dagan, te it bul ca lekk ba suur ba sa biir fees dell. Wa qallil, na nga néewal almanaama nelaw, maanaam na ngay def li ñuy wax tahajjud, mooy di naafila guddi. Wala tuxaaliti llasi laysa yufit, bul jaxasoo koo xam ne du la jariñ, maanaam ànd ak àndandoo boo xam ne daf lay wàññi waaye du la jariñ, bul koy ànd nga ànd ak ku lay jariñ ci Yàlla. Waccani bil xiibata, na nga wattandiku jëw, barab bu ñuy jëwee, inirumtal wusul, bu dee da nga sàkkoo àgg ci Yàlla. Wa zikra laasim, na nga taqoog tudd Yàlla, fil mabiti wal maqil, mooy fi ngay fanaan ak fi ngay yendu, na nga taqoo ak tudd Yàlla. Nee na yii murid bi nga xam dafa bëgg àgg sunu borom faaw mu def ko. Lawaasim yi tamit mooy lan? Mooy lu mel ni al wirdul maaxuus, al wirdul maaxuus wala lu mel ni xasaayid yi ak askaar yi, te loolu daañ ci ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Habib jërëjëf, sëriñ Boubacar jaajëf, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Waxtaan macha Allah am na solo lool. Waaw, xam naa sax de waxtu jumaa wi daanaka jige si na. Sëñ Babacar, kon laaj bi nga laajoon sëñ Habib rek moom lay dugg daal ci am ay leeral. Waaw, wirdul maaxuus wird la woo xam ne ni ma ko waxee rek, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na moom ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam, te it loola lu ñu gëm la, nangu ko, ndax ña ko jiitu woon wax nañ lu mel noona, te it am nañ ñëw ginnaawam wax ko. Suñ delloo ci kenn ci boroom xam-xam ku ñuy wax Cheikh Ahmad ibn Hasan, bokk ci naari gànnaar yi, bokk ci ñi nga xam ne sëriñ bi joxoon na leen wird wi ginnaaw bu mu ko jotee. Dafa wax ni lisal imaami an imaami saqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Mu ni imaam bii di Cheikhul Xadim kat jële na ca boroomam mu jaar ci yonent bi wird woo xam ni ñaari kayfi la, ñaari kayfiya la. Abrasamu aama shahidna karama xaamisa shawalin xafifan sullima. Mu ni nag maanaa ñaari nusxa yooyu, benn bi xafif la, bi ci des kaamil la. Mu ni nag lil kaamil muxrij aama baksasin asili mawlid Bachir Xurashi. Wirdu bi nag sëriñ bi mi ngi ko jote ci gànnaar, ci barab bu ñuy wax Sarsaara la ko jote. Ba mu ko jotee itam ca la woo taalibe yi jox leen ko ni leen képp kum fekkoon nga yor wird, soo ko mënee booleeg moom na nga ko booleeg moom, soo ko mënut na nga jàpp wird yi. Ndax sëriñ bi lu jiitu loola bi muy jóge ci géej gi al wirdul qadiriya moom la indaale. Wirdul qadiriya bi muy dem gànnaar moom la yor. Boo demee sax bataaxal bi nga xam ne waa Madinatu Munawwara bindal nañ ko ko, bañ koy defal adresse bi dañuy wax ni ko ila cheikh tariqatil qadiriya, loolu lañ ci def. Bi mu jotee wird wi nag ci gànnaar la ko jote, ci barab boobu ñuy wax Sarsara. Moom la Cheikh Ahmad Wuldu Hasan di wax ni wa kullu saa bi ardi gànnaar allati alat biha albusra bihi wa jallati wa man yakun ajsa an kal kamili fa fi lxafifi maqnaun lil aamili. Mu ni lii lépp nag mi ngi yoo ci gànnaar. Mu ni nag képp koo xam ne daal lott nga ci jot wird wi, jëfandikoo wird xafif bi, mën ngaa jëfandikoo kaamil bi. Kon noonu la te ngir jëkkandikoo waxtu wi rek sëñ Babacar, wird wi tam am na ay charte, am na ay charte yoo xam ne boo ko jëlee moom nga koy booleel. Cheikh Ahmad Wuld Hasan wax na ko ci ba tey bi muy def nasmu bu mu def ci wirdu maaxuus, wax ne shurutuhu tilawatul qur'ani bi xasabi taqati wal imkaani. Maanaam sarti wirdu bi mooy ngay jàng alquran ci kem na nga ko manee. Asrat arba'in bi asri rakaat la budda minha lil ishaai tabiat. Maanaam bu fekkee jël nga wirdu wi, bu fekkee yow xaafisul quran nga, na ngay julli 10 rakka, rakka bu nekk nga jullee ko benn robo.
Mooy asrata arbaain, ñee 10 robo, bi asri rakkaat, ci 10 rakka. Laa budda min haalil ishaai tabiat, te loolu boo jullee gee ba noppi, diggante gee ak fajar nga koy defee. Wa za huwa alxaddu alladi laa yusiu aqalla minhu, fa man yazid fa mujsiun. Mu ni nag loolu mooy lim bi nga xam ni, xadd bi nga xam ne daal lu mu néew néew na nga ko def. Waaw, mooy ñeenti robo, lu mu néew néew na nga ko def ci 10 rakka. Soo mënee def lu ko ëpp nag, nee na ba tey ñu fay la. Wa man yasid fa mujsiun min xaafisin. Loolu nag ki ñu ko sartal mooy ki mokkal alquran. Wal xayru ma tayassara sala bihi al asra. Koo xam ne mokkaloo alquran nag, soo jëlee wird wi na ngay julli 10 rakka ginnaaw julli gee ba fajar, waaye nag ma tayassara, la nga man rek. Wa baadu watara, boo noppee nga def safa ak wetara. Wa man bi usrin an salaatin qad xulib bi xayriha yaqru ma min tulib. Bu fekkee nag yow da nga am ngant ba munoo julli jàng alquran ci biir naafila, su boobaa na nga ko jàng ci lu dul naafila. Mën nga koo jàng noonu rek su fekkee da nga am ngant, waaye li gën mooy nga jàng ko fekk da ngay naafila. Soo ko mënul nga jàngee ko noonu. Wird wi tamit ba tey bu fekkee da nga koo faat da nga koy fay. Wal tuqda in faatat bi kulli xiinin li anna saarat ka fardil ayni. Cheikh Ahmadou Wuld Hasan nee na wird wi boo ko jëlee soo ko faatee na nga ko fay, ndax dafa mel ci yow fardu ayni, ndax yaa ko sartal sa bopp. Bokk na ci sarti kuy jëfandikoo wirdu maaxuus mooy ilmuhu shurita aydan faalama, maanaa sart nañ tamit nga jàng. Mu ni ba tey bokk na ci sartal nañu wa ilmuhu shurita, xam-xam bi luñ ca sartal la, faalama walaw yakuna bi suwaalil ulama, xam-xam bi faw nga jàngi fardul ayni, doonte da nga koy laaj boroom xam-xam yi ñu wax la ko. Nee na loolu faw nga def ko. Kon mu ni nag sartal nañ ca nga gëstu xam-xam doonte da nga koy laaje. Wa fil jamaati salaatu tustarat, sart nañ it booy jëfandikoo wirdu ngay julli ci mbooloom, ala rijaali duna illatin faqat, su fekkee ni amoo ngant. Salaasatan min kulli shahrin fa sumi wa cheikhuna ittisaaluha lam yastami. Maanaa sopp nañ itam booy jëfandikoo wirdu wi soo ko mënee weer wu nekk nga woor ci 3 fan. Wa kawnuhu bi subhi aw bil asri wa qad mada tafsilu saabil xasri. Wirdu wi tamit nee na boo koy jëfandikoo nga di ko def faja ginnaaw jullit suba ak ginnaaw jullit takkusaan, ginnaaw jullit suba ba tisbaar, ginnaaw jullit takkusaan ba fajar, foo ko fi def rek baax na. Kon Cheikh Aboubacar, xam naa waxtu wi jot na, su ko defee incha allah dañ koy tënk foofu. Su amee ay laaj incha allah bu ñu noppee ci jumaa ji incha allah ñu laaj ko, ñu tontu ko incha allah. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allati adaaha ardahu bi awliyaihi, wasalaatu wasalaam ala asrafi alxalqi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, kamil aqaidi wa kamil fiqihi maa tasawufi wa raqi nubxi. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñëw jëkkante ak waxtu wi rek, waaye di jégalu nag ndax noo ngi fekk sunu xarit, sunu mbokk, sunu sëriñ imaam Cheikh Diop, gëstukat baayis, xam ni liñ koy wax loo loolu ci lay dund, waaye ginnaaw temps bi xat na ba ajjuma ji ngoon gi wóorul dañ mën a dugg wala déet, xañ na moo tax Abubakar Jàllo wax ni nañu dugg laaj yi mun yónnee nu indi ci ay tënk. Di doyloo bu baax nag, digloo guñ sax lépp li sëñ Cheikh tontu, kon buñ ci baamoo dara loo xam ni da koo tontu woon, danga koy jégglu. Bu ñu ci indee loo xam ni juuyoo la, xañ na taarix moo indi loolu wala boog delluwaay yi ñoo bokk luñ ko bindee. Kon noonu ñu sant Yàlla bu baax, parce que yéenay ñëw ci laaj bu njëkk bi, te mooy baatub ab tariixa ci lislaam.
Lislaam nag, xam nga bi fi alayhi salaam nekkee, nga xam ni moom la borom bi yónni mu nekk ab yonent boo xam ni mooy woote ci continent yépp, di woo nit ak jinne. Booba soxlawuñu tarixa, soxlawuñu mujaddid, te mujaddid ñooy borom tarixa yi. Soxlawuñu mazhab, soxlawuñu aima, ndax am na benn imam bu fees place am, moom la Yàlla yónni ci nit ñi. Soxlawuñu almufassir, koo xam ni mooy tafsir alquran, booba soxlawuñu ko, ndax alayhi salaam moom la alquran di wàcc ci moom mu di ko jàngale. Soxlawul almuhaddis, ndax ki nga xam ni moom la ñuy toxal ay waxam mi ngi fi di wax, muy dugg ci nopp yi ñu di ko dégg, di jëfee ndigal yi, di bàyyi tere yi. Soxlawul faqih, booba moom mooy faqih bi. Kon yii yëpp mi ngi daje woon ci moom. Yooyu nag bu amee lu ñu soxla nag yeneen yoon yoo xam ne ay moyen la, kenn ku ne war caa jaar ngir am ngërëmul Yàlla, kenn ku ne war caa jaar ngir dund sa lislaam, kenn ku ne war caa jaar ngir wattu diine sunu borom ji nga xam ni dañoo wàcc ngir nu war ko wattu. Jamono nag ñëw nag ba li ñu wax tasawuf, nga xam ni tarixa baatu arab la, waaye daa am baati arab yu bari yoo xam ne ay jumtuwaay la ci biir tasawuf. Boo ci ñëwee, ni mu amee ay baati arab yu bari yoo xam ne boo doon def ci xam-xamu xisaab, muhandasa, am na seen baati bopp, booy miraas am na seen baati bopp, waaw, booy def wàllu administration am na seen baati bopp, ilaaxiri ilaaxiri. Tasawuf noonu la amee ay baati boppam yoo xam ne ay mustalahaat la yu muy jëfandikoo, xam ni day dégg mu naa albaqaawu, alfanaawu, alsayru ila Allah, nafsul radiya, nafsul mulhama, nafsul kamila, nafsul mardi, ak yu baree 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 bare, xam yooyu seeni baat la yu ñuy jëfandikoo. Yooyu nag kon ci la baatu tariixa bokk. Boo ñëwee fii ci Sénégal, mag ñi dañ ko tudd ci seen téere lu bari. Seydi El Hadji Malick, jàppatuma téere ba fa muy waxe naa tariixa yépp ci yoonu Yàlla, maanaam ci Yàlla lañ jublu, aturuqu kulluha ila Allah. Cheikh Ahmadou Bamba boo ñëwee am na fu mu koy tudd di wax ni, am na fu mu koy tuddee di wax ni haa fi tariixati wa fiha almau taraixa alxawmi allazina jamau fahimtuhu an alkarimi almulhimi almustaghniyan bihi an almufahimi lajahtu lilkitaabi lilkarimi bilkitaabi wa bilxadiisi summa bilthawaabi yaquduni ila insilaaxi min bidaa tamassuki daban bima haadi sara aadtu rabbi ala alibada bi sunnati almuxtaari xayri saada. Booba doon jàngale ci wàllu wéetal Yàlla, wàllu tawxid ak jëfe sunna ak alquran, di dénk ñi nañu mooy ci buumuk sunu borom gi te jëfe li al amin indi muy Seydina Muhammad al aadal, te mooy alquran ak sunna. Ni lii mooy sama tariixa bi nga xam ni comprendre naa ko, dégg naa ko, te mooy tariixay gaaña, mooy ñi ko jiitu woon jaar ci yoon wi mu jaar, waa tasawuf salaf, te mooy salafu saalix. Nee na boole nañ jaar ci yoon wii, Yàlla def na man dama koo dégg, dama ko comprendre, waaye Yàlla mi yankiwal moo ma ko yankiwal ma comprendre sama tarixa bi. Muy mbir mu doy wëlif may jéem a xam leneen lu dul li ma sama borom xamal. Kon nee na man dama wéeru yem ci borom bi subhanahu wa taala, ci alquran ak ci hadis, te nee na loolu mooy ak njub. Loolu moo may wommat ba ma dem nag ba bàyyi lépp loo xam ni sori lépp, summiku ci lépp loo xam ni bidaa la. Kon jàpp gu ma jàpp ci li alayhi salaam bi gindeekat bi indi, te mooy sariya, ci la dëxalante ak sama boroom, ci.
Jaamu gi, waaye jaare ko ci sunna kum tànn kii nga xam ne mooy xayru saada. Loolu ci tënk mooy bayt yooyu. Kooku xam nga position am daan ngay déggee foofu ni kon ndeke kon tarixa moom mooy alxuraan ak sunna. Waaw, ndax bam ne billahi duumu fi i'tisaami wa amalu bima bihi jaaha al aminu al aadalu bima bihi qad jaana min al kitab tamassaku wa bil xadiisi wa sawaab. Yooyu kon moom ba muy bind di wax alxuraan ak sunna, ba muy bind di wax salafu saalix, ba muy bind di défendre ku ne ci tarixa ak ku nekku ci tarixa, ba muy bind di défendre jëmmi lislaam, loola tey jii ëpp na 100 at boobaak léegi. Dafa mel nit boo ko jàngaatee day mel ni tey jii ni mu dëppoo ak fi xam-xam toll ak mbooloo yu bari yi ak tàqalikoo bi ak parparloo bi, boo delluwaatee ci bindam yooyu da ngay daal di am fierté ci nekk gi nga nekk ab suufiyaan ci nga xam ni am nga ay marja yu wér yoo xam moo la ko fi bàyyi. Alayhi salaam, Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax waxam juréy ja. Alayhi salaam wax ko ni ko te wax ja kat saafaxahoo la borom téere bi jëfandikoo bi xawlihi. Loolu nag mooy diggante tuñ ak tuñ, muy wax ngay dégg, mooy yaqasatan laa manaama. Lu mu ko wax: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Na nga yar ñii nga àndal, ndax bi waajuram gaañoo mbooloo mi dañoo wéy ci daara ji, moom mu yor daara ji di jàngale, mbooloo mi di gën a yokk, mbooloo mi di gën a yokk. Léegi nag kon am na ay àndandoo. Mais nag alisalaam ni ko nag na nga yar ñi nga àndal ci himma. Himma nag bu ñu ko doon wutal benn définition ci wolof, benn baatu himma, himma mooy yitte, waaye yitte ju kawe. Himma yitte ju kawe mooy da ngay boole jàng ak di jëfe li ngay jàng. Waaw, waaye doo jàng rek téere yépp min awal ilal axir ba mu jeex nga kaalaw doonu sëriñ ku ñëw nga jàngal ko, déedéet. Fokk ñu def ci yow ci ñetti étape yi ma waxoon ci wàllu tarbiya ak ci wàllu tarxiya. Léegi nag kon ndigal jot na, ci la jóge nag lii Mbàkke Kajoor la woon, wax nag ni bés ni ki tey ku fi darsi indi woon rek, gis nga dañ ko ni wala turabbihim bi darsi faqat, bu leen yar ci jàng rek. Nee na mën ngaa dellu fa nga jóge woon bu fekkee jàng kese. Koo xam ne li nu namm, li nu bëgg moom nga bëgg nag nga toog ñu nekk ci loola. Ñi ëpp ci nit ñi dem, ñi gën a néew toog. Am na ñu dem ñoo xam ne sax seeni nit ñoo leen influence ñu dem, am na ñu toog ñoo xam ne seeni nit ñoo leen influence ñu toog, waaye ñi demal ñoo ëpp. Foofu loo fi déggee mooy Sénégal boo gisee bëriwul tarixa par rapport ak yeneen réew yi yu bari ci réewu naar yi, mooy tarixa dëgg-dëgg tarixa kenn du ko am te amoo ndigal, ndigal lu jóge ci saaxibul xadra muy sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, foog nga am ko. Boo tax na loolu du mën a bari. Léegi nag kon mbooloo ma daat nay taxaw, jot na ndigal. Kon mën ngaa wax ni ci 1883 boobu ci Mbàkke Kajoor fa la tarixa bi sosoo, noonu la sosoo. Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko sos. Mu mel ni la gaaran soppeem ba rek ba suñu borom di ko wax ni ko fasda bi ma tu'mar wa arid anil musrikina. Moom it nga xam ne Yàlla moo digal al maxdumihi alayhi salaatu wasalaam mu jóg nag biral nag woote bi nag, mu génn ko nag ci biti bil ijhaar bi daawatihi. Gis nga loola moom moo waral nag mbir mi nag daal di sosu, mu tàmbali nag moom it Boole jàng ak jëfe, boole jàngal nit ki ak yar ko, boole yar nit ki ak yéega ko mu xam boroomam subhaanahu wa taala. Ndax daana wax ni isil murabbi la yuridu fil murid ilal wusula naajiyan min al marid. Yarekat bi muy sëriñ bi daal nee na bu mu bëgg dara dara ci taalibe bi lu dul ñaari yëf, mooy àggale ko ci Yàlla, musal ko ci iblis. Waaw, gis nga ko, ñaari yi rek nee na moom la war a bëgg ci ki nga xam ni mooy ab taalibe ba ànd ak moom. Waaw, kon noonu la sos gi demee. Waaye nag ndax kañ la mat? Loola day lu ñu war a xoolaat la ba xam kañ la mat. Mooy li nga xam ni moom la doon digle, musu caa jóg ba ni mu fi jógee. Ay wasaaya yu bare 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 bari daf ko doon jox mag ñi, yi ay tomb, yi ay wax, yi ay bind ci wàllu arab. Daawul faral di bind wolof nag, waaye buy wax olof lay wax, waaye buy bind di bind arab. Kon mu mel ni bu ñu tontoo yeneen laaj yi ci topp, jombul dinañ xam ñi kon lii mooy costel yoonu murit, yii mooy yi ko composé, nga xam ni nit ki war na koo xam lu jiitu mu ci dugg, wala bu ci duggee ba noppi war na koo jéem a comprendre ngir moom mu doon ab murit, ngir mu mën a jëfe yooyu nga xam ni yooyu lay jële ci ndigal yooyu. Ñaareel baat loolu, ñoo ngi xamal mbokk jullit yi ni leen munoo doonu murit te doonub jullit, munoo doon tiijaan te doonub jullit. Yii ay jumtuwaay la, ay tegandaay la yoo xam ni ay yoon la yoo xam ni Yàlla moo yaatu, ñu daw jëm ca, ñii jóge penku, ñii jóge Bawol, ñii Gànjool, ñii bëj gànnaar, ñii Saalum, ñii bëj Saalum, ñii ci kaw, ñii ci suuf, ngir dëgmal suñu Boroom subhaanahu wa taala. Mu mel ni su ma doon toftale laaj yi, dama ci toftale laajub njébbal, ndax bi yoon li soso rek ci li njébbal tàmbali. Kon su ma indee laajub njébbal bi ngir toftal ko ci baatu njébbal ak ci ku ñu war a jébbalu ak maf'ul bi mooy lan, mooy bi sëriñ bi waxee loolu, nit ñi toog, wax nañu sëriñ Adama Guèye moo jëkk ñëw dékk ko ay loxoom, ni ko maa ngi fas yéene jaayante ànd ak yow, bàyyi la ak sama bopp, ñu tudde ko njébbal. Jële naa ci sëñ Amsatu Mbàkke, imaamu Daaru Muxti, ay yu may Daaru Muxti bi mu noppee moom lañu tànn mu nekk imaam bu mag bi. Actuellement doomam sëñ Seexuna Mbàkke ci imaam bi la bokk, Yàlla gën ko yàggal ci kanam mbooloo mi. Am sama benn xarit bu jóge France ànd ak man dem Touba, muy dafa bëgg jébbalu. Ñu demee ci Amsatu Mbàkke, dafa ko wax ni ko da ngay jébbalu, bu nu ko wax, mun ko waxal ni jébbal naa Yàlla sama bopp, fas yéene ànd ak yow di jaamu Yàlla. Ba ñu noppee mun ma ka jëkk a jébbalu Sëñ Tuubaa, loolu la ko Sëñ Tuubaa digal. Loolu xam naa ni ñu bari mosuñoo dégg xese boobu, waaye loolu moom dund naa ko, te mbokk mooma mi ngi dund ba léegi, moom it loolu gis ñam sa nekkatu fi. Waaw, kon yi ma waxoon ci baatu tasawuf yi, taslim muy jébbulu ci la bokk. Maanaam ni ngay jébbal sa bopp docteur bi, mun la summi sa tubéy nga summi, bul noyyi nga jàpp noo gi, noyyil nga noyyi, mu jam la ay weñ, jox la lu wex nga naan. Boo demee bu lekk yàpp, Bul naan warga, yépp nga respecté ngir lan? Ngir yaram wi, ngir mu faj yaram wi. Am lu am solo nag lu ne ci biir nit, xam ne moom la yaram wi ëmb, muy ruux gi tax yaram wi dox ak xol bi. Ñu war a summi ci yow lépp loo xam jikko la yu ñu ŋàññi, sol ci yow jikko yu ñu tagg. Fokk nga jébbal sa bopp nit, nga bàyyi ko moom. Am ñu koy firee ni moom mooy jaayante bi nga xëy saxaaba yi buñ koy def booba dëgg la, ay jullit lañu, ñu ngi ci diine, nekk ay jullit, waaye terewul ñu fekk alayhi salaam ca roon garab ga di jaayante moom ci lan? Ci seen alal ak seen bakkan saa yoo ko soxlaa, ba Yàlla ñëw nangu leen seen jaayante googu, warul leen ci aljana. Beneen bi ci topp, bu fekkee dégg naa li ma Ababacar yónnee jàll, kan moo sos tarixatul muridiya, muy Cheikh Ahmadou Bamba, ak kañ la ko sos ak nu mu ko sosee? Loolu mooy laaj boobu, ak kañ la mat. Xam naa loolu rek doyoon na émission, waaye ngir tënk ñu jëkkanteeg waxtu wi, boo delloo ci maraaja yi nga xam ni moom lañ jëkk xam ci yoon wi, du demee ni Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Ahmadou Bachir doomam, ak Irwaaxu Nadim bu Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, ma nga cay leeral moom borom Irwaax, di wax jaar-jaar yi Sëriñ Tuubaa jaar ci wérd yi fekkoon ak turox yi ba am ngërëmi aqtaab yooyu nga xam ni jaar nañ ci seen turox yi, te ñett yooyu gën caa siiw muy alqaadiriya ak tijaaniya ak alzazaliya. Ndax xam ngeen ni waajuram bi muy génn àdduna booba xaadir la, muy Maam Mor Anta Sali. Kon bi mu jaaree ci jaaruwaay yooyu nga xam ni jàngul rek sos yëfi boppam, waaye dafa jaar fi doomu soxna jaar, mooy def li ñuy wax seexu taalim, nga jaar ci ronam jàngal la nga xam ba loo gis xam ko, man koo liir, man koo firi, dem ci seexu tarbiya ñu yar la ba sa cër yëpp làgg ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi mooy Yàlla. Nga dem ci seexu tarbiya nag, seexu tarxiya nag, mu xamal la Yàlla, nga nekk aarif, xàmmee boobu borom bi waxee ni aarifuni xabla an taabuduni wa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Nga war a xam lan mooy xam Yàlla, waaye ak lan mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu beneen mbir la. Bi mu jaare ci jaaruwaay yooyu, taalif ay téere, di nekk ci daara yi waajuram wu góor, nekk jàngalekat bu mag, ba ataat yi mu taalif waajuram daana ci jàngal ay dongo. Bi waajuram génnee àdduna ci 1880, 81, 83, moom ci la nag am ndigal lu jóge ci saaxibul xadrati sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni axbarani. Wàllum yëbbal moomu ndax ab sart la ci, wax naa ne sart la ci, ndax jële naa ci Sëriñ Xaadim Mbàkke docteur, mu jële ci Sëriñ Mouhamad Hawa Balla Mbàkke, premier xalifa maam Thierno Ibrahim radiallahu anhuma. Benn bés maam Thierno di leen a woo ñoom doom yu mag yi, Cheikh Modou Habib, Cheikh Hawa Balla Mbàkke, Cheikh Mouhamadou Hawa Balla moom it, ni laa yéen ndax jëbul ngeen? Ñu ne ko ah déedéet. Te kon xam ne suñ mu Hawa Balla Mbàkke ci kippaaru Cheikh Modou Bamba la yaroo. Mu ne ko kaay leen dem fekk sëñ bi ngeen jébbalu, yoon wi kat fekk jébbalu goo bokk goo ci. Ba ñu àggee sëñ Moulaw Balla nee na sëñ Tuubaa laaj leen cay ana seen baay Cerno, moom day àndoon nanu lu jige 70 at te musunoo juuyoo. Ci la bind Ibrahima la fii lam yufaarix nii fii kibarihi wala fii kibaarihi, am fu mu wax lam yuxaalif nii fii sixarihi wala fii kibarihi.
Waaw, mosuñoo juyee xalaat te mosuñoo ñàkk a nekk ci benn béréb bu nekk ci Sénégal. Ak yeneen tegtal yu baree bari yuy wane ni yoon wi du yoon woo xam ne da ngay ñëw ñu jox la wird wi, dicté la ko, jox la sart yi, imla la ko, bàyyi la nga dem ngay siyaar si ñuy jokkoo ak yow. Loolu beneen bunt la, waaye buntam moom wàllu jaayante la, jaayante ngir Yàlla yi kese. Ndax jaayante nañu 1883 ba 1902 bi mu demee gànnaar, ci at yooyu ci la soog a jot ci xaama sayidna bi karamin, ci la soog a jot wirdul maxuus. Jombul suñ sax day ñëw ci wird bi moom it, wala ñëw na ci ba noppi sax xañ na. Kon wird wi nekkul ni charte la boo xam ni da nga koy jël, waaye ëpp naa bañ a jëfandikoo, ndax murit bi sëñ bi daf ko digal ci charte yi nga xëy ku jël wird wi da nga ko war a jëfandikoo, mooy di jàng alxuraan. Digal na murit bi yorul wird bi sax muy jàng alxuraan ñaari isib par bis, wala am na fu mu wax ñaar ak genn wàll ak ñetti isib ci ku mokkal. Ku mokkalul nag li nga mokkal nga di ko jàng. Waaw, loolu wax na ko. Kon jébbalu googu nga xam ni noonu ma wax dinañ ko defe noonu, te nit di ko def ngir Yàlla yi kese, ngir bëgg a bàyyi ak sa bopp ki nga xam ni moom moo la tane ci li ngay wut ak te xamoo fu mu nekk, noo koy amee ak ni nga mel te bëggoo mel noonu ak na nga bëgg a mel te mënu ko def sa bopp. Loolu moo waral sëriñ. Te ba léegi mi ngi am ci mbooloo yépp, mbokk yi, ku ne am na guide boo xam ni am na koy bàyyi xel. Man te borom bu téere la bu fi nekkatul, nga jël téereem ba di ca sukkandiku di jariñoo ay xalaatam sax, kooko mursid la ci yow ala kulli haal. Kiñ ko war a def nag, masalan ci ki ñu war a jébbalu nag, kon tontu naa laa jóg lan mooy jébbalu ak ndax waajib la, mooy lu munta ñàkk la ci murit bi. Ah kay, munta ñàkk. Kon alaaya diman ci loxo yi kan lañ war a jébbalu? Sëñ Tuubaa daf noo leeralal ki nga xam ni moom lañ war a def ab sëriñ ci yoon yu baree baree bari, ci ay béréb yu bari bind na ko bàyyi fi, waaye bindal na sëriñ ba tamit ni ko kan mooy ab taalibe dëgg-dëgg, bu melul nii dub taalibe, sëriñ bi bu mel nii dub sëriñ, ñaar yépp bind na ko ala kulli haal. Mu mel ni ci wàllu jébbulu gi am na aada jiñ ci dolli. Bu ma nee aada jiñ ci dolli nag, mooy du loo xam ne Sëñ Tuubaa noonee la ko doon defe. Ginnaaw jóge na fi nag, mbooloo yi bëgg nañu ko nose ba mu nosu ba tàqalikoo yu du am, moo tax ñuy def bu sëriñ Ibrahima doonee sëb sëriñ jóge fi, am na doom ju tudd sëriñ Muxtaar, jàngal ko yar ko mu mel ni baay bi, yow nga bëgg a wéyal sa taalibe ci ab sëriñ, au lieu ngay toxu dem ci geneen kër, nga yem ci doomam jooju. Ngir lan? Mu mottali li nekkoon ci yow, sëriñ bi li mu defal ci yow mu mottali ko. Cheikh Abdourahman bu Daaru Muxti, jamono ya muy am jot ma dem fa ñuy waxtaan, ma ni ko Mbàkke, ñun de léeg-léeg ci biir waxtaan yi dañuy laaj laaj yu bari. Waaw, nii ñuy def nga xam ni fu sa baay nekkoon daal di fa taalube fa ngay ne ak sa sët, ndax loolu daa bokk ci yoon yi. Mun ma loolu day xam naa buñ jëlee lu sëñ Abdu sëñ Mbàkke bu sa tontu woon mooy tontu laaj boobu. Man ko lu mu doon? Mu ni ma dafa wax ni loolu muy mel ni rek xale buy nàmp feragul, yaay ji ko doon nàmpal gaañu, kooku dañ koy wutalewaat yaay ju ko nàmpal ba keroog muy mat a fer ñu soog koo feral. Waaye bu fekkee nag mi ngi nàmp ba fer nag bay lekk dugub, yaay ji gaañu, kenn du ko nàmpalaat. Nee na mooy kii am ab sëriñ jébbul ci moom, mu jaarale ko ci jaaruwaay yi ba mu gis yoon wi, xam ay cëram yépp, làgge na ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, xam na bu baax a baax, ñu ngi pratiquer boole jàng ak xam, Ak jëfe ak sellal ngir Yàlla, kooku soxlaatu. Kon nee na loolu mi ngi dépendre ci taalibe bi rek. Waaye loolu nag ñu bari xamewuñ ko noonu. Ala kulli xaal, xamewuñ ni ndekete kon nit ki mën naa toog sëriñam bi nga xam ni moom moo def ci moom lii na ci moom ba mu gërëm Yàlla ci lool ci ni li sëriñ bi def ci moom, xamal ko Yàlla, cër yi làgg ci jaamu Yàlla, muy jaamu Yàlla ngir Yàlla. Bu boobaa loolu lay wéel rek ba keroog muy fekk sëriñ bi. Loola kon benn gisin la ci gisin yi. Ci kan lañ war a jébbalu? Sëñ bi dafa wax ni fa inna al murida alsadiqa isaa araada lintifaa yactaqidu fi cheikhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbih wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna cheikhahu la yamuruhu bi cheyin illa bi ismillahi tabaraka wa taala wa annahu la yanhahu an cheyin illa bi ismillahi tabaraka wa taala. Wa man kanat aqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axirati. Daani wa kullu cheikhin yamuru aw yanha bi xayri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi salatu wassalam wa yamuru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa daalun mudillun, fa daalun mudillun. Daal ci teg ni wa ila hada ashartu bi xawli wa wajaba taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bi yaxbo bisul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura min um siwal jamali. Daa wax ni ab murit day murit bu dëggu, bu bëggee jariñu day fas digganteem ak kim jébbal boppam ab sëriñam ni waasita la rek bu muy jaare digganteem ak boroomam. Bu boobaa nag ndigal yam koy jox moom taalibe bi da koy appliquer di ko jëfe, tere yam koy moytuloo waxuma bàyyi ko waaye bu mu ko jege. Mu am nag confiance gu wér ci sëriñam boobu ni du ko digal mukk mukk lu dul lu Yàlla santaane, du ko tere mukk lu dul lu Yàlla tere. Nee na képp ku sa pas-pas mel nii, nee na kooku dina jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira. Allahu akbar. Waaye nag kon ban sëriñ la? Mu ne nag waaye bépp sëriñ buy digle ci lu dul ndigali sunu boroom yi bi xayri isnin min Allahi, waaw, ak yonenteem bi alayhi salaam, lu may nee na wa ya'muru min ji'ati nafsihi, muy digle ci mbiri boppam, aw yanha wala muy tere min ji'atiha ci mbiri boppam. Nee na fa daalun mudillun, nee na dafa sànkute ab day sànkaate. Wala daalina nag mbokk yi mooy ñi ngay muslu ngir sa borom musal la ci ñoom 17 yoon saa yoo xëyee. Sëñ bi nag nee na sëriñ boo xam ni du la digal ndigali suñu borom yi lu dul ndigali boppam, nee na dafa sànku de, nee na daal la te mu dil la te day sànkaate. Mu mel ni kon bayt yii mu wax nii ci la tënki kon ban sëriñ lañu war a jébbulu, ku ñu war a topp. Mu wax ni kon wa wajaba taatu man yaqfu rasul, kon war na ci ki ñuy topp man mooy koo xam ne yaqfu rasul mi ngi xañtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, min ru'asaa diini zil kamaali, bu bokk ci njiiti diine ji, doon njiit lu mat njiit nag sëkk. Man laa yura min um siwal jimaali, te njiit yooyu mooy ñi nga xam ni duñ gis ñoom lu dul taaru diine, taaru diine. Bu koy jël lay wax kon saa yoo àndee kilifa dem ba yàgg ngay gis muy wax loo xam ni nga naa baatin la sañ na kook si la sant, ñas la sant, Mbàkke la sant. Sëriñ Tuubaa jàngalewul loolu, jàngalewul loolu kat. Waaw, kon loolu dina leeral ni kon tontu nañ laaj boobu ci sëriñ bi ñu war a jébbalu. Kon noonu la ko sëriñ bi jàngale ala kulli haal. Yal na Yàlla defal nu tawfeex, defal Defal leen ko. Xam naa bu ci kanamee bu nu amaatee tuuti rek benn fursa, dinañ jéem a ñëwaat am luñ indiwaat ci yeneen asila yi nga xam ni bu fekkee ni Serigne Souleymane wala Serigne Cheikh ñëwu ci, xaj na nu jéem ci ñëwaat incha allah indi ci ay tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, waxul jaa alxaq, maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaare bu baax te di leen baalu àq. Maa ngi rafetluwaat bu baax it waxtaan wi nga xam ne sëñ Babacar Diallo tànn na ko tey mu ci almuridiya, yoonu murid, kan moo ko sos, la na ko tax a jóg, wirdul maaxuus yu mel noonu. Mu dalal ci it ñaari mbokk yoo xam ne liñ ci wax mat na, yaatu na, xam-xame na. Ñu ngi ci am mbégte ak di leen sant bu baax a baax nag. PDF boobu nga xam ne moom laa dugal Magal Tuuba ak 2017 ci mbokk yi nekkaloon Maroc, ñu sàkkoon ñu defal leen thème boo xam ne day wax ci dunduk Sëriñ Tuuba ak luñ ci mën a jariñoo. Dafa nekkoon nag waxtu wu gàtt, wax moo taxoon dañoo tënkoon dunduk sëñ bi nu mu gën a gàtte rek, daal di jàll ci indi woon ci lenn ci ay mbir yoo xam ne jàpp nañ ne mën nañ ko cee jariñoo, mu matoon 10. Moom laa bëgg a tudd nii incha allah ngir taalixe ko, commentaire ko ci waxtaan yooyu nga xam ne moom la ñaari sëriñ yooyu doon def te mu am njariñ lool. Li njëkk rek mooy Sëñ Tuubaa moom boo ko bëggee gàttal ngay jàpp ne nit la koo xam ne ni ko sëñ Muntaxa di waxe, niñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee ci boroomam rek la nekk. Mooy ku jeexoon takk ci Yàlla la. Taxariqtu fi baxri mahabbatil jalil wala waxoon, mooy lab naa ci géeju sopp suñu borom. Wax feneen ne huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawala, mooy ki nga xam ne gisuma dara te duma gis dara lu dul moom ci mbir mu man di doon, moom Yàlla rek laa ciy gis. Askuruhu sukra muhibbin lam yara xattu siwaahu wa siwaahu lan yara, maa ngi koy sant santu soppeem boo xam ne mësula gis te du masa gis ci mbir ku dul moom Yàlla. Kon moom noonu la meloon ci suñ borom, bokkoon ci nit Yàlla yi nga xam ne seeyaloon nan seen dund gépp ci biir suñu borom. Te loolu it dëppook xadis bi yonente bi wax ne nit ki bu góorgóorloo ci def li ko Yàlla digal ci farata noppi nekk ca naafila ya, dana dem ba suñu borom jaxasoog moom, nga xam ne day nekk ab déggam, nekk ay tànkam, nekk ay noppam, nekk léppam, comme nam ñëwee ci xadis boobu. Moom Yàlla defal na ko mu bokk ci ñooñee. Mu nekkoon tamit nag ku jeex tàkk ci bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waxe nu ne xeetu waxin wu ne wuy wane ak bëgg yonante bi, jëfe nu ne ci jëfin yuy wane ak bëgg yonante bi. Loolu yëpp ku ci bëggoon a ñëw day gudd lool, lim wax lépp ci digganteem ak yonante bi ak lim jëf lépp ci digganteem ak yonante bi. Ba wax ne ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi waxat adaa al layla, yooyu bi nga xam ne bëgg ko moo tax sama bëccëg ak sama guddi xàmmeetuma leen. Am na feneen fu mu ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla, ki nga xam ne bëgg ko moo ma fàtteloo jigéen ñi, fàtteloo ma wurus ak xaalis, fàtteloo ma lépp ndax bëgg ko moom rek. Kon moom ku ci jeexoon takk la. Loolu da dul waxtaan wi, waaye loolu lu ne la ci mën a wax. Su ko defee moom ak dundam la ràññeeku lool, mbokk yi it gën nañ koo leeralaat nim ñëwee ci àdduna ba nim fi jógee, diggante boobu yépp rek luy jëme nit ci Yàlla, lu koy jëme moom ci boppam ci Yàlla ak luy jëme nit ñi ci Yàlla, ci loolu la nekkoon. Aw doxaliinam ci digganteem ak diggante bi mu jàngee alxuraan ak muy jàng xam-xam nim ci meloon ci fonk gaak fa mu àggoon ci dayob xam-xam ak ba nim xëyee woote yoonu muritam wi ci ndigalul yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ak bi fi waay juróom jógee xew-xew ya ca xew yuy wane ak dëddu àddunaam ak jëmukaay ba mu jëm, werdu yi nga xam ne moom la ko suñu bon ci ñoom defarin wu yéeme wum leen defar, loolu yépp rek leer na.
Man nag ma jëloon lu mat fukki mbir yoo xam ne yépp dafa dëppook alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne mënees na koo jànge ci dundam. Bari na lool, waaye dama doon tënk, moo tax ma jëloon fukki yooyu. Bokk na ci ma ne woon dafa am aayab alquran boo xam ne Yàlla da cee melal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te boo ko xoolee ci dunduk sëñ bi da ngay fekk xista yi wala xew-xew yim dund di ko jëmmal. Mooy li suñ boroom wax ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fasdan xalisa alqalbi lan faddu min xawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah. Foofu ñeenti mbir nekk fi yoo xam ne yépp mën nañ koo gis ci dunduk sëñ bi. Bi ci njëkk mooy arrahmatu, muy yërmande. Bi ci njëkk mooy arrahmatu, mooy yërmande akuk nooy. Noonu la suñu boroom waxe yonante bi ne ko yërmande ji nga am moo tax ñu des ci yow, waaye bu dul woon ak loolu ñu dem bàyyi la fi. Sëriñ bi kuy jàng siiraam di gis xew-xew yi ñu nett li da ngay fekk mu doonoon ku fees dell ak yërmande. Loolu man nekk luñ mën a jële ci dundam. Loolu naar bi ñuy wax Muhammad ibn Abdurrahman al Alawi te bind an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya wax na ci ne bokk na ci jikkoy Sëriñ Tuuba wa min axlaaqihi xafisahu llahu arrahmatu bi jamihi xalqillah, yërëm mboolem mbindeef Yàlla yi. Daal di jàll di nettali xissa yu wane loolu ba ne bu ab taalibeem masaa feebar sax moom ci boppam muy jógal boppam dem ca moom di ko seeti, di feeñal yërmandeem ci moom, di jël loxoom di ko teg ci kawam di ko ñaanal. Bu aajowoo wutali koy garab sax moom mën naa demal boppam wutali koy garab. Ak nee na it daan nemmiku ci ñi nga xam ne ay boroomi aajo lan, ñi nga xam ne ñu ñàkk daraja lan ci saahir, nga xam ne ñu bari xamuñu leen, duñ leen faral di toppatoo, duñ faral di jaxasoo ak ñoom. Ñooñu sax da leen daan dem di nemmiku ji, di toppatoo seeni mbir ngir rek jëfee li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci wàllu googu. Loolu mooy benn. Bu ñaareel bi ci yi nga xam ne kuy jàngat xew-xew yi xew ci dunduk Sëriñ Tuubaa mën nga ko cee génne mooy jéggale, mana yu ba noppi walbati ko jéggale. Loolu ci yonante bi la ko doon de. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jànkoonteeg coono yu metti ca mbokkam yooyu di waa Quraysh, bi mu ñëwaatee ba fatxu Makka, ñoom ñëpp am tiitaa nga yaakaar ne lu ne lay def ci ñoom. Lam leen wax mooy izhabu fa antumu tulaqa, dem leen, boyal leen ñu dem noonu. Sëriñ bi it bi mu jànkoonteeg ci tubaab yi lu ne nga xam ne bu koy meral danoon jànkonte naa ci ñoom xayra xuruji ruuxi, lu dul génn ruu rek daj naa ko ci ñoom ci ay coona. Waaw, ñoom nag biñ ñëwee ba mu jógee ci ñoom ba ñibbisi, lam leen wax rek mooy afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum sarmadan li xayri, nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Loolu bokk na ci li koy wane it beneen xissa. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam la njëkk a dal nit koo xam ne da koo jekk woon ba koo rey, waaye bi yonente bi mujjee jekk ko rek dal di koy baal, nga xam ne kooku dafa mujj tuub, ay mbokkam dal di tuub. Sëriñ bi it bi mu nekk Murtani am na naar boo xam ne nee nañu tubaab yi ñoo ko fayoon ngir mu bëggoon koo rey, waaye bi mu demee bay waaj a àgg ci sëñ bi rek am taalibe yu ko yëg dal di dal ci kawam, waaye jàppee ñoom dañ ko bëggoon a rey. Yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum, daal na leen baal leen ko, ñu daal di koy baal mu dem. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana mi sax nee na naar boobu benn bis ginnaaw sëñ bi bi mu fi jógee dajee na ma ak moom Cees, waaye biñ dajee maag taalibe yi ma àndal dem naa ba leen di wax naan naar bee moo doon fexeel sëñ bi, waaye ma ne bu ma leen ko waxee kon man ana lan jan jikko laa doon de ci sëñ bi, ndegam sëñ bi mu doon fexeel moom baaloon na ko ne ñu jéggale leen, man bu ma nee leen kee moo doon fexeel ñu lor ko, kon man jan jikkoy jéggale laa doon de ci sëñ bi, dal di noppi waxu leen dara. Loolu nag liñ ci war a jële mooy ñun kon dañoo war a ngàndaayoo xam-xam, ngàndaayoo jikko ju rafet, man cee woo nit ñi, te lu jëm ci violence ak doore beeg yu mel noonu ñu teg ko ne te xam ne loolu bokkul ak njàngalem sëñ bi. Bokk na ci li nga xam ne mënees na koo jànge ci dunduk sëriñ bi mabda u suura, li ñuy tuddee suura mooy diisoo. Loolu mi ngi ko royee ci alquran, ndax aaya bi ñu jàngoon léegi rek wa shawirhum fil amri ci la bokk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan diisoo ak magi saxaabaam yi ci mépp mbir, lu rëy ak lu ndaw. Waaye boo ñëwee ci dunduk sëñ bi it loolu nga ciy fekk da ngay fekk xew-xew yu baree bari yoo xam ne net li yin lay net li mooy sëñ bi woowoon na diw sàngam ak diw sàngam ci mag ñi, laaj leen luy seen xalaat.
Rawatina sama turandoo man mii muy borom Daarul Muxti, lim ko woo ci ay xew-xew yu baree bari di ko ci laaj xalaatam ak yeneen mag ñi lu baree bari la. Loolu nag ma ne war nañ cee jële bind, rawante na ci suñ jamono bi nga xam ne àdduna dafa ubbeeku, nit ñi nekk ay spécialiste yu wuute, am ay expérience ci mbir yu wuute. Xilaafa gu ne waroon naa am majlisu suura boo xam ne day boole ci biiram mboolem expérience yi ci làkk wu man doon, ñiy jànge ci arab, ñiy jànge ci français, ñiy jànge ci leneen. Ñenn ñu ne it ñu tànn ca ay spécialiste yu wuute, ku ne lam xam. Soo defee ñoom saa yu ñu diisoo ba indi seeni dossier teg ci taabal ji nag, xalifa bi dal di koy xool. Foofa nag moom alxillu wala alxallu wala xaq da ci loxoom la nekk, mooy wéyal mooy bañ a wéyal, waaye daal ñoom géey mooy lu ne rek ñu xool la ca jaadu tegal ko. Lu mel noonu jamono bii war nañ koo jànge ci dunduk sëñ bi noonu mu daan diisoo. Waaye bokk na ci leneen li aaya boobu wane te sëñ bi dundoon ko lool mooy fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Lu man di diisoo diisoo bu àggee ci jël dogal des ci nag day jël dogal. Moom dafa daan yanu responsabilité bu wér a wér te du ca faale lu ko ca mën a fekk. Saa yun àggee ci jël dogal nag, lu mbir ma metti metti faaw mu jël ca dogal ak ku ko ca man di mere. Loolu gis nañ ko ba tey, gis nañ ci lu mel ne an-nafaxatul miskiya, ki nga xam ne da ko doon noddloo, am noddkat la ko defoon, waa ji di xaw a yéex a nodd tuuti, waaye da ko woo wax ko wax ju leer ne ko da nga fee ñëw ngir di fa defar di fi defaroo ba noppi bëgg ñoo yàqal suñu diine, bu liy mënta dakk na nga delluwaat ci say mbokk, jël ci dogal. Ak yeneen yu baree bari lu mel ni ñi nga xam ne bi julli jotee julli ji woon ca sensé dane lan defoon ca waxtu julli woon nañ ko lakk, nañ ko dindi bam set. Yeneen mbir liy wane ci dundam moom dogal yi nga xam ne saa yu jël ko jotee da ko daan jël nag. Waaw, loolu moom itam mën nañ ko cee jànge. Léeg-léeg nag ci jamono mbir dana xew, nit ñi seddalikoo ci, ñii di ko défendre, ñii di ko ñàkk, di ca ñàkk a ànd, te daanaka doo dégg léeg-léeg ku ci jël dogal boo xam ne bu firin mbir ma bu ca wax lu leer lay doon. Loolu moom sëñ bi bàyyi woon na ko xel, kon mën nañ koo jànge ci dundam. Waaye bokk na ci li nga xam ne indi woon naa ko ci luñ mën a jànge ci dundam mooy li ñuy tuddee al unsuriya. La unsuriya moom moo nekkoon ci woote sëñ beekuk dundam, mooy li ñuy tuddee racisme, te mooy boddikonte ci xeet ak ay askan ak yooyu, moom da ko teeloon a wattandikuloo. Ndax suñ boroom dane inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa. Am feneen fu mu ne la fadla li abyada ala aswada wala li aswada ala abyada illa bi taqwa. Kon arab wala kudul arab, ñuul ak weex, couleur yooyu nekkul miyaar, nekkul nattukaay bi nga xam ne moom la diine di natte ngëneel. Déedéet, ci ragal Yàlla ak ci compétence man-manu nit ki rek ci la diine di natte. Moom sëñ bi nag loolu da ko teeloon a bàyyi xel ci dundam, nga xam ne li ñuy tudde ashuhuru bi duniya, yëg ak complexe ak suufee, mësu koo nangoo yëg ndax couleuram wala dara. Moo tax gis nga bayitam yooyu, fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi, wa laysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi qismi. Ñuulaayu yaram tekkut xel mu gàtt, tekkiwut ne mënuma am cër bu rëy. Wane woon na ne kon am mbir mi daal dañ ko war a takk ci ragal Yàlla nit ki ak ci man-manam, ndax moom Yàlla moo séddale xel yi, waaye nag waree su koo takk ci ab couleuram ak aw askanam. Loolu it yemut ci wax ko noonu, waaye da koo dund. Noonu la doon yare ay saxaabaam, nga xam ne léeg-léeg ci li ñuy tudde at taqasimul ijtimaiya, muy classe sociale yi daan am, nga xam ne dañuy wax ne famille sàngam li ñuy liggéey daanaka mooy tëgg ak fecc, famille sàngam li ñuy liggéey mooy uude, famille sàngam li ñuy liggéey mooy nangam. Yooyu sëñ bi da ko dindi woon ci biir ab yaram. Moo tax da ngay ñëw ci biir sëñ bi fekk koo xam ne famille ba mbokk ay sëriñ lan daan doon di ay jàngalekat, mu def ko ab defarkatu der. Loolu ñi xam kër sëñ bi ci njaareem xam nañ ko bu baax. Nga fekk koo xam ne famille bi mu bokk ñiñ daan féetale lu mel ni tëgg ak wayaan ak yu mel noonu ci la bokk, waaye sëñ bi def ko sëriñ. Ba fii mu ne am na ci ñoo xam ne ay sëriñ lan, ñu ngi bokk ci askan wi nga xam ne nit ñi xalaatuñ woon ci ñoom ak cëriñ, feneen lañ leen daan féetale. Mu fekk koo xam ne uude la daan def, mu di ko bindloo ay kaamil yu mel noonu lu baree bare. Loolu lépp li mu ci jublu woon rek mooy wane ne mbir mi ajuwut ci ay Maanaam ajuwul ci ay couleur, ajuwul ci ay askan ak yu mel noonu. Fa mu gën a aju daal mooy ci man-manu nit ki. Loolu nag kon warees na ko ci roy, mbir mu ne ñuy jiital compétence ya ak man-man ya te bañ a jiital yeneen itibaaraat yi. Waaye bokk na ci li ci am solo lool mooy taalim, lu jëm ci wàllu jàngale. Loolu moom itam sëriñ bi bàyyi woon na ko xel lool, fees dell ci ak dundam ci luy wane moom xam-xam. Lim ci wax moom dafa bari bari waaye boo xam ne kenn mënu ko xam sax. Wax gis nga fam ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali xaasidina qabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal atbaai fi tamaadi wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi. Wax ba ne ku dox seen digganteeg jàng moo wuutu saytaane ci kaw suuf. Am na feneen foo xam ne da cay yokk ne ci lépp lu saytaane yàq rek moom yàq na lu ni toll, te bu ëllëgee Yàlla dana ko jëflante ak moom. Kon loolu moom itam lu mat a bàyyi xel la ci yittewoo xam-xam gi mu yittewoo woon xam-xam. Naar boobu ma tudd léegi di Muhammad Alawi nee na Sëriñ Tuuba yónni woon na ko Égypte, ne ko na ko jëndal mboolem téere yi almazahibul arbaa ya fa am. Naar bi nee na dem na fa ba jënd ko, nee na sax bi mu dem ci yoon wi dañoo sàcc lu bari ci xaalis bi mu ko joxoon. Waaye bi mu demee comme Mauritanie yi ñoom dañoo mën a way te jekk ko, mu way ay way yu neex Sayxul Azhar ba fa nekkoon jamono jooja. Kooku moo ko mujj mottalil, jox ko ay téere, mottalil ko it lu mu wute téere ya ca def, nga xam ne wut na yépp indil ko sëñ bi. Am na sax ay way yum ca def wan ko ne li nga doon sàkku ci téere mi ngi noonu. Loolu lum teeloon a bàyyi xel la. Booy xool ay mbindamit maraaji yi muy dellu da ngay fekk muy ku yaatal ci wàllu xam-xam, téere yoo xam ne ba fii ci jamono bii gis ko day jafe, ndax moom da daan am ay naar yoo xam ne li ñuy féetewoo mooy di ko bindal yenn téere yi, rawante na yu jafe yi mu di leen di fay. Loolu yëpp kon day wane kim fonkoon xam-xam. Soññee na ci anam gu ne, taxawaloon ay daara. Bokk na ci mébét yi nga xam ne bàyyi woon na ko fi, mooy ñetti mébét yooyu ñu koy tuddal, te benn bi jumaay Tuuba la. Bokkoon na ci nag daara yi xam-xam ju rëy joo xam ne ñëpp dañ cee sàkko ji xam-xam. Loolu sax moom la Sëñ Muntaxa di jéem a jëmmal ba tax mu woote université bi. Kon xam-xam moom itam lu am solo ci dundam la, tey lu mat a bàyyi xel. Waaw, bokk na ci liñ mën a jànge ci dunduk sëñ bi, ni ma ko waxee woon rek, lu jëm ci wàllu xikma, mooy koo xam ne mbir yépp da koy teg fam war a tege ci ay jëfam ak ci waxam, lu ci ne da koy peesee ci balance bu leer ba nga xam ne ñëpp a koy mën a jariñoo. Noonu la doon dunde di ci yare. Moo tax sax ay xew-xew yu baree bari ci dundam da daan wax, maanaam bu kenn mësaana def dara ci taalibe yi, ni yonante bi daan waxee muy maa baalu xawmin yafaaluuna kaza wa kaza, noonu la daan yare. Day bàyyi ba mbooloo mépp daje, mu ne kuy def nangam ak nangam ak nangam na nga ko bàyyi, waaye du ñëw rek woo kenn dal ci kawam. Ku amoon xikma la ci wàll yooyu yépp. Loolu it mag ñi nga xam ne ñoom la doon yar, loolu yaroo woon nañ ci ñoom ba bàyyi woon ko xel bu baax. Moo tax li ëpp ci taalibe yu mag yi, kenn ku ci ne ba ngay jógee ca koñ ba nga jógee wala ca tund wa nga jógee di ñëw ci sëñ bi, say mbokk dañoo bañoon. Waaye bi nga ñëwee ba sëñ bi defar la ba nga mat ba delluwaat, doxalin wu rafet ak xikma biñ gis ci yow ak na nga mën a ëmbe ñëpp dafa tax tund woowu yëpp dañu mujj nekk say taalibe. Loolu lu ñu xam bu baax ci yoon wi la. Daanaka nit ku ne tund wa nga jóge woon ba nga fa demaatee yaay seen kilifa, ñu nekk say taalibe, ndax doxalin wu rafet wi sëñ bi doon def ci ñoom. Waaye bokk na ci li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax ca mën ko jële ci dunduk sëñ bi, mooy li ñu tuddee alwaayu siyaasi, mooy ñor yewuteeg xam politique bu baax, xam liñ nar ñoom, li ñu nas. Loolu li koy wane mooy am na jamono boo xam ne tubaab yi dañoo mujj jox médaille sëñ bi, médaille buñ ko doon takkal boobu sax moom jëlu ko, dafa am keneen kum ko bàyyiwaat, kooko moo ko jël. Gaa yi gëstu taarix xam nañ médaille boobu fan la mujjee. Waaye ba tey ci biir loolu xaakimu Faransa bi, maanaam mooy gouverneur bi, dafa waxoon ne day génne benn décret boo xam ne day wane ne sëñ Tuubaa rek moo sañ a woote ci lislaam ci tund woowu. Waaye ñor gi sëñ Tuubaa ñor xam li leen tax a jóg ci loolu dafa tax bi mu wootee magi taalibe yi di leen laaj xalaat ci loolu, am ñu ne ko loolu de dara nekku ci. Sëñ bi ne leen deet, ñoom dañ doon xeex diine ci man, léegi nag dañoo bëgg a xeex diine jaarale ko ci man. Bu njëkk dañ doon xeex ak man ngir diine bañ a taxaw, léegi nag dañuy xeex ak diine bëgg koo jaarale ci man, def ma jumtukaay. Ndax loolu Booy xool kaw gi day nur ne dañ koo bëgg bëgg koo dimbalee nangam, waaye fekk la ca biir dëgg-dëgg mooy xatal lañ bëgg. Diine lu mu gën a xat gën a tumuranke rek moo leen gën a ñor, moo tax ñu bëgg koo féetale fenn. Moo tax moom mu teel a bàyyi xel loolu. Mooy li Sayyiduna Omar doon wax ne lastu bil xibbi walal xibbu yaxdauni. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag jamono bii sax rawante na nga xam ne léeg-léeg politiciens yi nga dégg ñu feeñal seenu féete ci barab sàngam, wane ne ñoom diway seen sëriñ, yëkkati nangam, suufeel nangam, te fekk daanaka ca dëgg-dëgg lañ gën a jublu rek mooy tàqale këri diine yi, féewale lislaam bi ba mën a continuer ñoom di doxal seenu doxalin. Loolu nag lu mat a jànge ci mag ñi la kon. Waaye bi ko juróom-ñetteel ci yi nga xam ne maa ngi ko doon indi ci ay lu mën a jànge ci dunduk sëñ bi ak mag ñi, mooy li ñuy tudd ittihaad, mooy benn taalibe yépp def leen ñuy benn, nekk wenn dog woo xam ne dañu te bi wax masalul muminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taat masalul jasadil wahid ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahari wal huma. Sëñ bi moom loolu da ci amoon may, wax na ko ci ay waxam yu baree bari yu wane ay ndénkaaneem yu jëm ci taalibe yi, yu wane niñ war a bennoo ak nim leen ci yare woon. Wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmil huda taxaadadu. Bu leen bañante, bu leen añaanante, lépp luy yokk ak njub na ngeen koy jàppalente. Loolu noonu la leen ci yare woon bañ mujj mel ni kenn. Moo tax li ñu sottal ci ay injaazaat ñu mën koo sottal, lu mel ni jumaay njaareem ak raay bi nga xam ne sëñ Moustapha jëlee na ko njaareem indi ko ba Tuuba ak jumaay Tuuba ak yooyu yëpp doon ngin doonoon benn àndandoo fas yéene lépp sotti rek moo leen ko may. Moo tax sax ba fii mu ne loolu mi ngi continuer, donte nag léeg-léeg li ñuy tuddee al intimaat assanawiya, muy secondaire yi, kër diw laa bokk, kër diw laa bokk, gi léeg-léeg mu xaw a mel ni lu xaajale tuuti, waaye rek fu ñu toll delluwaat ci cosaan la, xam ne jubluwaay bi benn la, pyramide bi ki nekk ci kaw kenn la, su ko defee lépp dal di gën a baax. Bi ma mujjee woon nag ci yin mën a jàngat ci dunduk suñ sëñ bi mooy li ñuy tuddee ab tawazun, mooy équilibre, yamale. Nga xam ne sëñ bi booy xool am njàngaleem da ngay fekk li ñuy tuddee al isdiwaajiya moo ci nekk, mooy boole ñaari mbir, mooy day boole madda ak maana, matériel ak biir, maanaam yaram ak ruux, day boole xam-xam ak jëfe. Booy xool ci mbind moo tax baat yi mu bari lu mu koy jëfe, al ilmu wal xamal wala al kasbu wa tawakkul, boole fàggu waaye ak wakiirlu ci même benn jamono bi, boole al ibada wal aada, jaamu Yàlla ak aada, ad diin wa dunya, xeeti baat yooyu. Moo tax booy xool li am na lu ñu tudde falsafatu daarayni, am na ko ci bind yaakaar naa lu ràññee ko ci mbindum sëñ bi la. Moo tax téeréem yu bari daarayni la koy tudde, lu mel ni nuuru daarayni ak lu mel ni matlabul fawzayni, islaahu daarayni, xeet yu mel noonu. Toujours rek mi ngi bàyyi xel ne ñaar yi faaw ñooy ànd, muy àdduna ak alaxira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Faaw rek dañoo war a boole ñaar yi. Moo tax maanaam ñaari aaya alquran yi muy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mooy woote sëñ bi bi jëm ci al ibada. Huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, mooy woote sëñ bi nga xam ne moo jëm ci al amal, mooy al xidma. Ñaari aaya yooyu la doon doxe, mooy nañ jaamu Yàlla boole koog liggéey. Moo tax sax mu daan wax naan man aajo ju liggéey mënta faj ci àdduna xawma ko, aajoy àllaaxira ju jaamu Yàlla mënta fajit xawma ko. Kon ñaar yooyu ci la daan yare, ci la daan doxe. Loolu yëpp daal lenn la ci ay jàngat yoo xam ne ñu ngi ko doon jéem ci dunduk sëñ bi. Xam naa dama doon jéem a mottali loolu mbokk yi wax rek, waaye mat na sëkk. Soo defee nag bu dee yoonu muritam wii moom, comme niñ waxee léegi rek, mooy ci ñaari mbir rek la ko tënk, mooy at taalim ak at tazkiya. Bu la neexee nga firee ko al ibada wal xidma, te mooy li suñ boroom wax wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. Ñaar yooyu rek ci la ko tënk. Bu dee lu jëm ci wàllu taalim bi junjoon naa ko léegi, ni mu sose woon ay daara, taalif ay téere, bind maam Cerno leetar boo xam ne dane ko na ngeen jàngi li war ci yéen lépp, neel taalibe yi nañ jàngi seeni farata li war ci ñoom. Daan ne nag danaa leen warlul ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen soxla ci li ngeen mënta ñàkk xam seen diine da cay nekk. Daal di tàmbalee bind, ci la bind téereem yu baree baree bare yi nga xam ne mi ngi fi, lu nit mën a soxla ci diineem, ci li mënta ñàkk xam man ko ca xamee. Waxoon na feneen maam Cerno moom mu ne ko na nga digal góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi ak mag ñi, ñëpp nañ jàng seen diine te di ko jëfe, te toog benn place bàyyi wandeelu bu metti bi.
Kon moom lu jëm ci wàllu taalim muy njàng mi moom, ni ma ko waxe woon léegi ci yitte woom rek. Bu dee ci wàllu tazkiya bi ba tey it gis nañ ko, wàlluk yar, di leen yar liggéey, di leen yar ci tudd Yàlla gu baree bari, di leen yar ci xiif, di leen yar ci nangoo toroxlu, ba ñu mujj nekk ay nit ñu fees dell ak xam suñu borom. Moo tax maa ngi mas na ma ànd ak sama waajur dem ci Fass Touré, dem ci fee laa bëgg wax Tiwaawoon, seeti sëñ Maodo Touré mu sëñ Adi Touré. Mu nekkoon ku baax koo xam ne nag sama baay saa yu fa mosaana dem rek ay keesi téere yu baree bari la koy jox mu indaale. Waaye boobu dafa nettali ñaari xissa yoo xam ne day wane lii may wax nii, muy at taalim ak at taskiya ci sëñ Tuuba. Booba moom daneñu daa génne benn téere bu ñu wax almawahibul laduniya, daal na sama baay téere bii day sëñ Tuuba mas naa yónnee di ko wutloo Alaaji Malik, bëggoon mu jox ko ko, fekk amu fi. Yaakaar naa sax dane booba Alaaji Malik dane ko boobu de nekku fi, waaye Shifa boo xam Buxaari Ayaad moo fi nekk, daal di koy jox booba. Sëñ Aadi Touré daal di jël téere bi nag jox ko sama baay ne ko maa ngi wuutu Alaaji Malik di ko ko joxal sëñ Tuuba. Kon loolu diwaane yittewoog Sëriñ Tuuba xam-xam, nga xam ne téere boobu noonu la ko sama baay amee woon, muy almawaahibul laduniya boobu. Waaye beneen xista bi mu ko nettaliwaat, téere boobu sax sëñ Tuuba moom mujj na ko am, waaye mi ngi ko amee woon ci naar bu ñu wax Ahmad Ibnu Budd ca Mauritanie. Nga xam ne am na xista bu siiw bu dox digganteem ak Ahmad Ibnu Budd moomu, ndax téere boobu mu ko joxoon lu mu ko ca ñaanal ak lu mu ko ca warlul moom sëñ beeg yooyu. Waaye njëkk muy yónnee ca Mauritanie di ko wutloo Ahmad Ibnu Budd moomu, sëñ Alxaaji Malik mi ci la ko sàkk woon, fekk nekku fa. Looloo tax sëñ Maodo Touré jox ko sama baay, xamal ko ne ko maa ngi la koy joxal sëriñ Tuuba. Waaye beneen xissa bi mu ko nettali mooy dane ko am na naar boo xam ne naar bi ñun murid yi xam nañ ko ci taalibe sëñ Tuuba yi la, waaye xissa bi moom ci sëñ Maodo laa ko dégg, mu ne naar boobu li ko tax a jébbalu ci sëñ Tuuba mooy dafa toog ba mu yàgg mu ne sëñ bi may dégg ci njaareem daal danaa dem seeti ko. Fekk moom kilifa la woon, boroom xam-xam la woon ci ay nitam. Ñu ne ko yow kilifa gu toll ni yow di nit ku weex ngay dem ci nit ku ñuul nangam. Bi ñu waxee bàggal mu ne leen ndegam seede ngeen ne boroom xam-xam la, boroomum xel la, boroomuk wilaaya la, da ngeen di bàyyi ma dem. Su ma demee ñett yooyu noonu ngeen tudd muy xel ak xam-xam ak wilaaya, su fa ay caaxaan nekkee ñett yi war na ma koo mën a niital ma xam ne ay caaxaan la, dal di ñu bisiwaat. Su fa dëgg nekkee ñett yi dana ma ko niital ma xam ne dëgg fa nekk, dal di dem. Waaye bi mu demee fekk sëñ bi am na ci kër gi kees goo xam ne dañ fi daan dalal naar yi spécial, looloo ko taxoon a jóg, ñu dalal ko foofu di ko ganale. Waaye fi ñu ko dalal nee na mi ngi gis sëñ Basiiru, booba tuut tànk la, mu nekk di bind kaamil, taxut at yi bari bareegut loolu dal, mu nekk di bind kaamil. Waaye fi mu toog di bind nee na fi la toog ba añ jot, gisuma añ buñ ko indil. Mu continuer di bind ba reer jot, gisuma reer buñ ko indil. La ma gis mu di ko lekk daal mooy benn tuuti pepp moom teg ci wetam, ndax mag ñi bu njëkk dañ daan wax ne nit ki buy sëgg-sëgg bu yàgg di bind noonu te ay bëñam du yëngutu, loolu day tax bëñ yi day woyof. Moo tax nag ñu daan wut lu dëgër lu mel ni pepp di ko sàqami bu ñuy bind. Nee na kibéeruk pepp googu mu teg ci wetam daal moom laa gis ci lu muy lekk, waaye gisatuma leneen. Moo tax naar bi laata moo gis sëñ bi mu ne kuy yaree nii doomam lépp luñ ko waxal ci Yàlla jaral na ko lu ko raw. Moo tax bi mu gisee sëñ bi ak yeneen yu xew seen diggante mu daal di jaayante ak sëñ bi jébbalu ci moom. Kon ñaar yii rek muy jàngale ak yare ci la sëñ bi doon dox, ci la sëñ bi nekkoon, te mooy dundal ruux nit ki, dundal am xelam, dundal jëmmam. Léeg-léeg nag mbir mu ne muy ci ñëpp, du ci murid yi kese, waaye ci ñëpp faaw day am ñu xëccu jëm ci wet ëppal ja, am ñu xëccu jëm ci wet ëppal ja, te la baaxu mooy nekk ci digg bi. Moo tax boo ñëwee ci murid gi léegi sax mi ngi wàññeeku, waaye ay jamono da nga daan fekk mu séddale ko lu mel ni ñaari xaaj. Ñenn ñi nga xam ne dañuy yittewoo lu mel ni gëstu xam-xam ak yee ca aju, dañuy jàpp ne foofu rek la sëñ bi nekk. Ñi nga xam ne dañuy yittewoo wàllug yëg-yëg, wàllug jàng xasida yeeg daanu geeg yooyu, dañuy jàpp ne foofu rek la sëñ bi nekk. Man Yàlla dafa dogal ñaari kuréel yépp dama jaxasoo ak ñoom, ndax ñiy gëstu xam-xam ak yooyu maa ngi seen biir, waaye duruskat yeeg daanukat yi moom maa ca rawoon nekkoon ci seen biir. Waaye li ma daan wax gëstukat yi xam-xam yi rek mooy bu leen jàpp mukk ne yoon wi sëñ Mbàkke Buso ak Maam Cerno kese la. Ñaar ñooñu sax doon nañ dund yëg-yëg, Ndax loolu mu am murid mënu koo ñàkk dund, waaye lee daa gën a ràññeeku ci ñoom, muy dund sariya jeeg sàmm geeg yooyu. Ma leen bu leen jàpp mukk ne yoon wi ñaar ñooñu kese la, sëñ Mandumbe Xabbaan ak sëñ Faal ak yooyu noonu nga xam ne ay yëg-yëg lañ leen di nettalil, doon te doon nañ dund sariya, waaye yëg-yëg gi lañ leen gën di nettalil ak taalibe gi ci yoon wi lañ bokk. Bu ma ñëwee ci sama mbokki daanukat yi ba toog ak ñoom, man leen bu leen jàpp mukk ne yoon wi Sëñ Ibrahima Fall kese la ak sëñ Mandumbeeg ñooñu nga xam ne ak taalibe ci lañ leen xamoon, ñee nekkoon ci sariya ak xam-xam ak ya ca aju it ci yoon wi lan, ñaari tànk yooyu la sëñ bi doon doxe. Équilibre googu boole ñaar yi, loolu la sëñ bi bëggoon ci taalibe, noonu la doon yare, te mooy tasawuf rek, mooy dundal sa ruux bu wér a wér ci Yàlla, waaye sàmmonteeg sarixatul muhammadiya bu baax a baax nag. Ndax ñaar yi boo ci bàyyi rek, ni mu ko waxee ci Masaalikul Jinaan, boo sàgganee sariya fii ci àdduna moom alkande dal ci sa kaw, boo sàgganee xàq mooy sa digganteeg Yàlla, bu ëllëgee alkande dal ci sa kaw. Ñaar yooyu mooy woote bi sëñ bi doon woote. Maa ngi jégglu guddal gi nag di taxawlu noonu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa daara yi waxul ci alxaq, ñu ngi leen nuyu di leen ziare, di nuyu Cheikh Mouhamadul Habib, di ko siyaare bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi, macha allah, am na solo lool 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 lool. Ak suñu Cheikh Diop, macha allah, am na solo. Li nga tontu ci laaj bi nag moom dafa am solo, te mooy murit bi mën naa doon murit te du ba am ngërëm te du jëfandikoo sax wér. Loolu lu dëggu la, ndax boo xoolee ñi Sëñ Tuubaa ñëkk a gërëm, ñi Sëñ Tuubaa am nañ ngërëmal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa sant loo leen te Sëñ Tuubaa demagul ci géej gi. Ndax bu dee muy xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall, 3 at la tëb yow, te jamono ba muy yeewu maam Cheikh Ibrahima Fall ci lañ yeewu Cheikh maam Cheikh Anta, Sëñ Mbàkke Buso, Cheikh Abdou, Sëñ Daam Abdourahman Lo, ñu baree bari, te boobu wér du murit ñëwagul woon. Kon loolu moom buñ ko xoolee dañ koy gis. Kon li am na solo, waaye loolu la koy gën a dëggal sax nag mooy bu ñu xoolee ci Irwa bi suñu Cheikh Mouhamadou Amine Diop di nettali ba wax bi sëñ bi leen sëñ bi woowee ni leen ku fi jàng kese indi woon mën ngaa dem jàngi fa la soob, koo xam ni nag li ñu bëgg nga bëgg dox ci suñu dox, ay ñëw dox ci suñu dox. Ba ni mu ko waxee, ñi ëpp dem, ñi fa ñi gën a néew des fa, ba mu ànd ak ñoom, dëppoo ak ñoom ci li mu bëgg a dox ak ñoom. Nga xam ne day wax ni foofa taraqa bihim an xaali tadrisi ila xaali tarbiyati wa tarxiya, dañuy bàyyeekoo ci alum melokaanu jàng gi dong, waaye ñu yéeg nag ci jëm ci boole jàng ak jëfale ngay jàng, tarbiya ak tarxiya muy dem. Cheikh Mamadou Amine Diop day wax foofu ni lii bi mu amee daal damaa wax ni mëntu ñàkk mu doon ndigal lu jógee ci yonent bi, waaye nag nee na axbarani baadu asiyaaxina wa huwa sabtun siqatun anna sayxa xaala lahu inna nabi sallallahu alayhi wa sallam saafahahu bi xawlihi rabbi asxaabaka bi ximma wala turabbihim bi darsi faxat. Wax foofu bi mu waxee ni lii daal damaa xam naa ne mëntu ñàkk mu doon digal lu jóge ci yonent bi, nee na jëlee naa ci koo xam ni ku dëgër la, ku ñu dëgërloo ay waxam, mu nettali ma ni ma sëriñ bi moo ko wax ni ko Yàlla yonent bi moo ko wax ni ko yaral sa ñoñ ñi, yor leen ci yitte ju kawe te bu leen yare ci jàngam kese. Yitte ju kawe nag mooy jàng ak jëfe te yittewoo Yàlla, yitte ju kawe jooju. Nga xam ni foofu Sëriñ Mahamadou Amine Diop indi na fi bayit yoo xam ne day méngoo ak loolu mu wax noonu, mu laaj ak koox li mu ko tontu, mu indi bayit Sëriñ Tuubaa yoo xam ne bayit yooyu mi ngi ci xasida googu ñu tënkee wa izaa huyyitum bi tahiyyati fa hayyu bi ahsani minha ci diwaanu Qur'aan yi ci safa 213 wala ne mooy bay yoo min xaja ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin arda arduhu bil awliya ila alqiyamati wa kulli waliya sunnatuhu wa sana an bidaai tafsiruhu xadimuhu bi fasbaxi amruhu salla alayhi llahu fi l Ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa minhu nusxa min ahli saman wa annahu awsalu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Nga xam ni bayit yooya la ci Sëñ Tuubaa wax mooy dafa wax ni bokk na ci kéemaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ci ay kéemaanam, Yàlla du deñ di leeral suufam si ci ay wàll yu ba keroog yawmal qiyaam di taxaw.
Mu ni wàllu yooyu la ñuy leerale suuf Yàlla si mooy ñoŋal ko ba suuf si du am biddaa, wala lu fi biddaa ñu ràññee, ñu seppi ko ba ñëpp xam ne lee mooy biddaa ak lee mooy ak njub. Mu wax ni nag yonent boobu moo bégal ki koy liggéeyal ci ni ko fas ban ne bi mu jëlee fas ban boobu mu koy firi, da ko firee ni bu fekkee ne ci àq yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasad matoon, bu fekkee ne ci àq yonent bi la, bi nga xamee ni dafa defoon di nëbbu ab wooteem, Yàlla da ko wax mu ni bil ijhaari bi daxawatihi baada an kaana yad'u an-naasa sirran. Bi nga xam yonent bi dafa doon nëbb ci ab woote ci secret, Yàlla da ko wax ni ko léegi nag li nga doon woote ci secret wax ko ci kaw ñu dégg ko, bu dee ci àq yonent bi la. Mu ne bu dee ci àq Sëriñ Tuubaa nag, bu dee ci àqam moom dafa dem bi nga xamee ni mat na sëkk ci doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ikmalillahi taala ni washaadahu bastatan fi l ulumi wal xikma wa anwaari wa asraari wa qawaahu ala xamali ahbail wilayati l kubra amarahu bi shabai wa daxwati l xalqi ila liyaasi bi wa axdi anhu wal wuqufi xinda amrihi wa nahyihi. Nga xam bi dee ci àq Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom bi mu demee ba mat sëkk ci war a mën a doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci matal goo xam ne Yàlla moo ko matal, goo xam ne Yàlla suñu borom la bàyyeekoo ci mataluk Yàlla, mu mat sëkk ci doon yonent bi, Yàlla da koo dolli ay xam-xam, dolli ko xikam, dolli ko tamit ay leer ak i secret, dolli ko kàttan gu mag goo xam ne dana mën a tax mu yanu wilaaya gu mag googu te mooy doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi lii amee nag loxo yonent bi doo ko jox digal ni ko mu siiwal te mu woote ngir mbindee fi ñëw wéeru ci moom te jàpp ci moom te mën a jëlee ci moom ak njub, ndigal Yàlla yi ak di bàyyi mën a bàyyi tamit tere Yàlla yi. Ñu tàmbali foofu am ni bëy jëm cay teg da ngay dégg ni sëñ bi doon leerale, comme bëy di mel ni yi muy wax ni nasaxa man yafal maa yasul ulum wa yumnaha liya bi kawnil alim bi kawnil alim ak waaw nasaxa man yafalu maa yasal ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim ak xafisa ma siina ba mu jeex daal axtaan yel muxti barakatul qur'ani ilan tawalif. Béy ju xaw a sakkan la mu ngi foofu muy wax comme yi nga xam Yàlla defal na ko. Waaw, bi muy firi nag digal loolu, comme Cheikh Mouhamadou Diop dafa wax ne ay amarani bi ko Sëriñ Tuubaa firi dafa wax ni ay amarani rabbi bi an sariha bi annani malazun wa himman wa mahsahun fa man arada xayra fi tilkal daarini fal yalus bi. Am loolu la wax ni mooy ndigal li, mooy Yàlla du ko wax ni ko mu woote nit ñi wéeroo ci moom te jëlee ci moom aw njariñ ci yiwu àddina ak àllaaxira. Waaye foofu damay wax faral di wax ni Sëriñ Tuubaa dafa jëfandikoo foofu baat bu am solo, dafa jëfandikoo foofu lu am solo te mooy fi mu li mu wax ni faliya lus bi, nga xam ni wéeru, nga xam tey buñ doon ci wàllu julli, nit ki bu mëntu taxaw, liñ koy wax ni ko da ngay wéeru ci moom, loolu dañ lay wax ne la da ngay am atteem, da ngay am atteem loola, atteem li ngay wéeru dañ koy am, nga xam ne lu mu def nga def ko. Gis nga kon bi mu jëfandikoo fii rek loolu lu mu ab taxaw seetlu la bu am solo. Noonu ci lay Cheikh Maam di jàlle di indi ay bayt yu am solo, mooy faasa murid ak yu demee noonu, bayt yu am solo daal yoo xam ne ci kii Sëriñ Tuubaa la nekk di ràññatle ak di wax ay njariñ yoo xam ne suñu Borom defal nag ko ci woote boobu. Waaye nag am na foo xam ni dafay tudd meloy murid yi. Waaw, Sëriñ Tuubaa dafay tudd comme ni mu tuddee gàllankoor yi, gàllankoor murid bi ak melo yi nga xam ne moom la murid bi bëgg melo woo na am Sëriñ Mouhamed Amine Diop indi na ko foofu. Am na sax fu muy waxee ni isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasada. Murid moom warut doon yitteem ak soxlaam warut doon dara lu dul suñu borom. Bi muy indi melaw murid dafa wax ne wasful murid tarkul irada li wàcci man yafalu ma arada. Melaw aw murid mooy mu bàyyi lépp loo xam ni ay nam ya nami boppam la te jëmmi Yàlla ji nga xam ne mooy jëf lu ko soob tax. Waaw, jëmmi Yàlla ji tax nga xam dafay bàyyi bu sóoboo daal day bàyyi bëgg-bëgg boppam te ànd ak ki koy sóob ci Yàlla lam te lam koy woo ak te lam koy tegtal. Ndax am na ay bayt Sëriñ Tuubaa am solo yu mu indi foofu ci wax ni wasful muridi tarkuhul irada li wacci man yafxalu ma arada.
Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasdi lahu wa xayruhu awlaahu, fa man taalaha bi waasin wasal wa man taala bi aksi infasal, wa kullu man lam yata adab zamana ala yaddi cheikhin fa yalxa mihana, li anna man adima cheikhan mursida fa sayuko cheytaan xaysu xasida. Ami waaye sëriñ bi wax ni fii da dégg mu ni képp koo xam ni yaruwul ci loxo sëriñ ngir mu kooku mooy ki bëgg sóobu, kon bu faaw mu am sëriñ bu ko sóob. Waaye sëriñ bi mooy ki Sëriñ Tuubaa di wax ne fa sayxu laa yuxaalifu musafaa fa man naha amra murabbin intafa. Ki nga xam ne am nga sëriñ bu mel nii moom, kon kii topp sëriñ bi mooy topp Yàlla, mooy topp, ndax sëriñ bi nga xam ni du wuute ak yonent bi la Sëriñ Tuubaa wax da fa sayxu laa yuxaalifu musafaa. Sëriñ mooy koo xam ne du wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ki ñu ràmmuloo ëllëg yonent boobu, ab sëriñ mooy ki nga xam ne du wuuteeg moom. Kon kii bu la digalee na nga topp am ndigalam. Waaye fa aysuma amaraka murabbi famtasil amra tasil rabbi, moom sëriñ bi mel ni moom waxtu wala digalee jëfe rek moo ci topp. Waaye suma nahaaka an sa in fala tamil lahu wa an riddan laa tax fala. Sëriñ bi mel ni tamit bu la teree bàyyi rek moo ci war a topp, ndax boo jëfee digal yi jëfee nga digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye boo bàyyi teree tamit bàyyi nga ndigal yi. Am na yeneen tamit yu mu indi di wax melaw murid bu dëggal, mooy xasida ak sifaatu sadiq murid boobu. Waaye tey xasida ak sifaatu sadiq murid boobu muy wax sifaatu sadiq al muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar ashidqu fi mahabbati cheikhi aba suma imtisaaru amrihi xaysuwa wa tarku i'tiraadi law mutlaxan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad waraw rawaw wa ma huwa sallabu lixtiyaari li husni sannihi bila inkaari fa kullu man jama hadihi sifaat min al muridina fa yudriku shiqaat. Nga xam ni boo déggee bay di li mu ci wax melaw murid bi ni mu mar a mel, ak murid bu dëggal ni mu war a bëggee sëriñam, ak ni mu war a toppi ay sëriñam, ak ni mu war a bàyyee ab tànnam ci biir tànnub sëriñam, waaye ak bañ a di nag wala muy jéem a am lu muy wax, lu muy liyanti ci doxalinu ab sëriñam, wala tam bàyyi tànnam ci biir tànnam ba tànnub sëriñam. Sëriñ bi sifaat yi sëriñ bi waxee du la jaaxal ci boo jàngee bay du ñëkk yooyu fam neexee fa sayxul laa yuxaalifu mustafa, sëriñ boo xam ne wuutewul ak yonent bi. Kon bu sëriñ bi nee Sëriñ Tuubaa ne ab sëriñ ab murid bu dëggal ak melam bokk na ci dëggal ak sofeelam ci ab sëriñam, waaye bañ a am lu muy dute ci ndigal yi sëriñam ci biir wala ci biti, wala ak bàyyee koo xam ne day bàyyee ab tànnam ci biir tànnub sëriñam. Nee na yii melo nag moom képp ku ko jëfee, képp ku dajale yii melo, da nga dab ña nga xam ne ñoom la ñuy ñooy dëgërlukaay ya, da nga leen dab. Fa kullu man jama hasi sifaat minal murid na fay dukk si xaat. Léegi kon meloy murid bu melee nii te Sëriñ Tuubaa ñëkkoon laa fee ni la fa sayxu laa yuxaalifu Mustafa, kon da nga xam ni lii wërto doon lu jaaxle, ndax sëriñ boo xam ne wuutewul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku topp ko topp yonent bi la, topp Yàlla la. Kon loolu lu ama am solo la, sëriñ Habib. Ba tey buñ xoolee ci sëriñ Mouhamadul Amin indi na foofu yi nga xam ne ñooy gaar, mën nañoo gaar ab murid. Sëriñ Tuubaa indi na ko ay béy yoo xam ne da ko def ngir murid bi, yoo xam ne ñoom mën nañ koo gaar. Foofu sax ba ñu wax dafee su ma bàyyee na anna lil xijaabi sittatul usul, yaani lil muridi qathuha wa anna al malaika tabki, gis nga, anil muridi in kaana aqulan, daal di jàll ne bokk na ci bi muy wax yi nga xam day dog ab murid, bokk na ca nee na malayka yi sax dañuy jooy ci waxtu wu ñu gisee murid bi nga xam dafa namm dem ca Yàlla, dafa ne moom namm naa egg ci Yàlla ba noppi ñu gis ko mu doon ab lekkaa. Kon nee na moom malayka yi sax dañuy jooy ci kaw. Ñu daal di ñëw nag ci kii yooyu ni wala ijaabi sittatun min al usul wa qatuha xaqun liman raamal wusul. Nga xam kii sàkku egg ci Yàlla faaw yooyu moom day fexe, da cay fexe dog juróom benn yooyu. Mu lim ko ni qul kasatul akli wa kasatu saraab summa mulaqaatul baraya bistixaab wa kasratul kalaam kasatul manaam wa xaflatu an zikri rabbina salaam. Nga xam yii yëpp bokk na ci yi mu wax ne mën naa gàllankoor, bokk na ci liy gàllankoor am murit, te mooy bari wax, bari lekk, bari naan, bari jaxasoo nit ñi ci lu amul solo, bari wax, bari nelaw, te ak tamit di sàggane tudd Yàlla. Nee na lii ñëw na ci Jawaahirul Mahaani boo Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ Tuubaa nettal na ni yii bokk na tamit yi nga xam ne dañuy gàllankoor ab murit boo xam ne dafa bëgg a dem. Ci bay yooyu Cheikh Mouhamadou Amine di indi ci indi nu am solo woowu, leeral na ca tamit ni murit saadex nan lay doone doomu waxtoom. Waa ni murit saadex di doome koo xam ni lépp loo xam ne ak njub la, lépp loo xam ne njariñ moo cay bàyyeekoo, Waxtu ne rek bu jàpp ne ci moom mu def ko te bañ di ko xaare, nga xam ni loola lay jur la mu ko jural mooy njariñ, nga xam ni mooy bay di muy Sëriñ Tuubaa di wax ni fasaadixul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaka. Waaw, loolu tamit Sëriñ Tuubaa wax na ko ni bokk na ci li nga xam ni murid bi ki namm Yàlla, ki nga xam dafa am murid moom baat bi loolu la rek, mooy ki nga xam daal namm na suñu borom te namu caa egg, bokk na ci yii mu doon koo xam ne doomi waxtoom lay doon, nga xam ni du xaare dara suba ci jëf yu baax yi wala jikko yu baax yi. Loolu tamit bokk na ci bayit yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Amine Diop indi woon na ko ci bi muy leeral ak di def ay junj ci wax su murid, melo murid ak njëlbeen gi ni mu demee woon. Am na lu am solo lu mu indi te mooy bi muy waaw, foofu indi na fi benn leetar bu am solo Cheikh Mouhamadou Amine, mooy leetar bi tàmbalee innahu minni ila jamiil muridina wal muridaati. Mu nuyoo ba ñaanal leen ba noppi, dafa wax ne ama ba'du fa inni amartu kulla man ta'allaha bi li wajhillahi ta'ala al karim bi ta'allumi al-haqaidi wa tawhidi wa ahkami taharati wa salati wa siyami wa xayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallafin wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawalifa yakunu fiha jamia zalika li wajhillahi ta'ala al karim. Asalaamaaleykum wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Nga xam ne leeral boobu Sëriñ Tuubaa da ci nuyu ñaanal taalibe yi góor yi jigéen ñëpp ni leen mi ngi jóge ci man leetar boo xam ni dafa jëm ci képp koo xam ne dafa aju ci man. Waaw, leetar boo xam ne dafa jëm, leetar boo xam ne dafa jëm ci képp koo xam ne dafa aju ci man. Leetar bi mooy def naa ko ngir jëmmi Yàlla, ci xamal leen ngeen xam seen xaqaay, seen pas-pas yi, waaye ci wàllu tawxiid, waaye atte yi laab ak jullee koor ak lépp lu aju coo xam ne amu kàllaf war na koo xam. Waaye duma ci yam, man sama jëm bopp maay toggoo ci taalifal leen téere yooyu ngeen jàng ko, te dama koy def rek te Yàlla tax, li wa ci laahi taala al karim. Daal di nuyoo daal na wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Loolu leetar boobu Cheikh Mouhamadul Amine Diop indi na ko ci Irwaa u Nadim, moo leetar bi Sëriñ Tuubaa bind ko jëme ko ci mbooloom ñu aju ci moom, ci soññ leen ak ñaax leen ngir ñu jàngi pas-pas bu wér, waaye tawxiid, waaye ñu jàngi àtte yi aju ci jullee koor ak lépp loo xamante ni am mukallaf war na koo xam. Waaye mu ni sax man maa leen di maay toggoo ci liggéeyal leen, ci liggéeyal leen téere boobu. Waaw, liggéeyal leen téere boobu. Lu am solo loo xam tamit Cheikh Mouhamadou Amine da koo def ci muy leeral comme léegi bi sëñ bi wootee, lu sëñ bi wootee mooy laajam boobu ak tontom boobu, mooy laajam boobu ak tontom boobu mu ne as-su'al maa daa ilayhi cheikhu ashaabuhu wa taxa bihim ilayhi ma huwa, daal di def ak jawaab tontu ne ala wa huwa ixlaasu alladi huwa ruuxul amal wa natijatu mahrifati al aarifin alladi bihi yaxzulu alwusulu alladi huwa ibaratun an kawni abdi xaalisatan lillahi fi xarakatihi wa sakanaatihi wa aqaidihi wa aqwalihi wa afaalihi wa axwaalihi kullaha zahiran wa batinan. Cheikh moom dafa laaj fii ni waaw, li sëñ bi woo taalibe yi moom lu mu doon, comme dañoo nekkoon ci xaalum jàng di jàng rek, mu xëy xëy ni leen ku fi jàng kese indi woon, aywa demal nga seeti fu la soob nga dem jàngi, wala sax nga dellu sa askan, ku nag namm li ma namm ñëwal dox ci suma dox bi. Kon loolu sëñ bi woote woon lu mu doon, daal di tontu daal ni loolu daal mooy sellal rek, mooy sellal gi nga xam ni moom mooy ruuwu jëf, alladi huwa ruuxul amal, sellal gi nga xam ni jëf bu doon jëmm la, ruu ga koy tax a dund mooy sell. Nee na mooy li sëñ bi woote, te mooy lay meññet téef may rote ca garabu xam ga nga xam ne way xam xam nañ ko, mahrifatul arifin, way xam way xam ya la cay génn natiija ba nga xam ne moo cay jóge mooy loolu, mooy la nga xam ni mooy tax ak egg tamit mën a am ci nekkuk jaam bi, mu nekk koo xam ni dafay sell ci léppam, day sell ci fi xarakaatihi, waaye day sell wa sakanaatihi, day sell wa aqaidihi, day sell wa aqwaalihi wa afaalihi wa axwaalihi, ci lépp daal, ci ak nëbbu ak feeñ lu mu mën a doon, jaam bi ci ak sell lay dox, moom ci lay dox ci lu nëbbu, ci lay dox ci li ab ci lu feeñ. Nee na lii daal mooy li sëñ bi wootee, bi mu wootee daal lii rek mooy biñ ko wuyusee lii lañ fekk. Te nag mu jàll ni lii nag moom dafa mëntu am ci njàngum kese, waaw, mëntu am ci njàngum kese, ndax nee na isil mudarrisu daalun Fa muhimmu faxat. Moom nee na aji jàngale ji moom dalay tegtal ba noppi fexe ba nga dégg rek. Moom daal yow lim lay jàngal dana la ko fexe ba nga dégg ko, mu tegtal la, waaye nee na fa lay yem, moom mëntu am par force ni da ngay jub. Waaw, moom day lii mën a am bu la jàngalee ba noppi bàyyi la, xad yarsud wa xad laa yarsud, mën nga am nga jub, mën nga am nga bañ a jub. Loolu nag dafa wuute ak sëriñu tarbiya bi. Waaw, dañoo wuute, ndax bu dee suyux sëriñu tarbiya bi moom day bokk ci mbiram mu ànd ak yow ci nga mën a dem ba nga xamante nii, comme ni mu ko waxee nii, ci xam bi mu ànd ak ñoom ci xam ak xamlu ak sikkar ak liggéey ak addiye, nga am foofu indi na ko min taallumi wa taalimi wa askarin wa iqdaami wa ihdain. Waaw, nga xam ni ginnaaw bi nga amee yii, bi nga amee baas bi mooy xam ak xamlu, sikkar, di bari looy sikkar, di nangoo liggéey comme ni ñu ko xamee ci yoonu murit, ak ba noppi di nangoo joxe addiye. Waaye nee na lii dafay am baas bu koy teg, baas bi koy ak nangoo joxe addiye ji. Waaye nee na lii baas bi muy tege mooy sopp, dafay fekk sopp am ci sëriñ bi, nga xam dafay am fondement boo xam ni mooy fondement tabax bi mooy doon sopp jëme ci sëriñ bi, ba'da ta'zizi amrihim ala mahabbati sadiqatin. Nga xam léegi ci nii nag ci lay doxee ñoom, dema dem ba xamal leen seen ay bopp bi moom, dem ba ñu xam ni dañuy xam seen ayib bi bakkan, dañ koy xam ba xam ne lii mooy seen ayib bakkan, wala nga xam day mën a sukkandiku ca loola ba mën a laabal seeni xol, ba ñu mën a la ñu am te mooy egg ca Yàlla, ñu mën koo am bi isnillahi taala waaw ni ak ndimbalam. Nga xam ni loolu kon ba ci sosu ga da ngay gis ni lii la sëñ bi nekkoon ak ñoom, mooy xamal leen ñuy xam, di dox ci xam ak xamlu, waaye di nangoo sikkar, di nangoo liggéey, te nangoo joxe addiya, te laltaayooral ko ci bëgg seenub sëriñ. Ndax nee na loola mooy tax ñu mën a dem ba egg ca mu xamal leen bi ma yóbbi anfusihim, mu xamal leen seen ayib bakkan, waaye tamit mu xamal leen yoon wa ñuy jaar ba laabal seen bakkan yooyu ba mu laab, ba ñu mën a egg ca egguwaay yi nga xam ni moom la ñu amee. Te loola bu boobaa egg googu dañ koy amee ci ndigalu Yàlla, ndax wax nañu sëriñ bi képp ku mës a yeewi bu la woo dalay, bu la wooyee ba nga ñëw dalay xamal ni la Yàlla gërëm na la. Waaw, Yàlla gërëm na la, kon sañatuma laa def loo, daal lay wutal bërëb nga nekk fa yow it, mu lay boole ak nit ngay def ca nit ñooña la nga xam ni moom la def ci yow. Kon loolu nañ ko fekk ci Cheikh Mouhamadul Amin Diop bi muy xamle tàmbalikaayu yoonu murid bi rek ya ci aju, indi na fa yooyu. Waaye indi na fa tamit ñoom lu am solo Sëriñ Mouhamadul Amin Diop indi na ko foofu, te mooy léegi ñoom ñu njëkk ñooñu bi leen sëriñ bi woowee, yoon yi mu doon doxee ak ñoom, waaw, yoon yi nga xam ne ci la doon dox ak ñoom, ni leen soobee, mi ngi wax ni ala minhaji riyadati bi tajwii wa istiqdaamil kasir wal xamali ala shikri kasir bi haylalati wal xasaidi wa daami taharati wal i'tizali an innaasi wa xusuusan nisa, fa qaalu xayrahum bi hada isjaazu bi anfusihim wa amwalihim fi sabili mardatillahi. Nga xam ni yoon wii leen seen bi soobu woon ci ñoom ñu njëkk ñooña, yoon mooy leen sóob ci yoonu jub boo xam ni bokk na ca la nga xam ni doon nañ ko jànganteel, mooy xiif bu tar boo xam ne daan nañ ko xiif, ak liggéey bu baree bari boo xam ni daan nañ ko gàlloo di ko def, muy ca tool ya, muy ci kër gi yu mën a doon, liggéey bu tar boo xam ne daan nañ ko gàlloo. Waaye daan na leen yan tamit sikkar, ñuy sikkar lu baree bari, di tudd Yàlla ci baatub laa ilaha illallah, ak di ko tudd ci xasaayid yi, di jàng ci xasaayid yi tamit daan nañ ko def, ak di saxoo laab. Nee na tamit di beru nit ñi nga xam ne mën naa am la ñuy dox ñoom ak ñoom la ñuy dox bokkul, ndax jamono boobu ñëpp xam nañ ni jamono bi demoon ci ay buur ak ay tooñ ak yu demee noonu. Daal di leen digal tamit ñuy beru, di wattandiku di jaxasoo ak nit ñi, jaxasoo bu amul solo, rawatina jigéen ñi. Nee na ci noonu ci lañ nekk ba mujj nañ jéggi nañ, dem nañ ba kawe lool. Waaye daan na leen tamit ñaax ci ñuy nangoo jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla wi nga xam ni mooy li Yàlla, yoon wi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Inna Allaha istara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñi nga xam dañoo jaay, ñoom jullit ñi nga xam dañoo jaay seen bakkan yi, jaay seen alal Yàlla, Yàlla nee leen ñoom seen ko fay mooy àjjana. Kon nga xam ñooñu laan teg seen kanam, mooy saxaaba yu tedd yi, ñoom laan teg seen kanam, di leen di wax ñi ñoom ñooy seen baay, ñooy seen baay ci diine. Daan na leen ko wax boo demee ci Ibrahima bi sax seen ba biñ leen tàmbalee sonal di fi muy nettali, daan nañ leen lakk seen i kër, daan nañ génne seen i kër, daan nañ nangu seen alal, daan nañ leen duma, yooyu yëpp daan nañ leen ko def ngir dem gi ñu ànd ak sëriñ bi. Nee na buñ mosaan a ñëw, sëriñ bi bokk na ci lam leen daan wax delloo mooy ni leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Kon yii Cheikh Mamadou Diop indi na ko ci Iwa.
Maa ngi ciy jéggalu, waaye comme damay def commentaire ci ni Sëñ Habib taxawee ci wax jooju, nga xam ni wérd wi kon murit, yoonu murit daw na lu yàgg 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 mu doog a ñëw. Yoonu murit daw na lu yàgg, ndax yoonu murit jébbalu la ak tërbiya. Nit ki da ngay jébbalu ci sëriñ bi, bàyyi ko sa bopp mu wammat la. Bu fekkee dégg nañ ni mu waxee ca njëlbeen gi nii, dafa xëy rek bis ni ku ñëwoon te jàng kepp indi la, aywa léegi mën ngaa dem seeti jàngukaay yaa ngi ci réew mi, demal fa la soob, wala sax nga dellu si sa askan. Léegi nag ku namm li nga xam ne moom laa namm, ñëwal dox ci suñu dox. Gis nañ tamit ci biir ni Cheikh Am Diop bi muy leeral loolu lu mu doon, nee na leer nañ daal mbir mi mooy sell, sell gi nga xam ni mooy ruu jëf. Waaw, sell gi nga xam ni jëf bu fekkoon jëmm la, lay tax mu dund mooy sell. Nee na li sëriñ bi woote woon, nee na loolu la. Te dañ koy mën a jamono mooy mën a atte loolu, ndax jamono boobu bu jànkati histoire yi di wax jàngale li xewoon jamono boobu ak li amoon, dañu xam ni kon lëj ak lënt lënt amoon na. Waaw, kon man mel na ni li selloon jaxasoo woon na ak lu sellul. Kon dafa mel ni sëñ dafa ñëw ba xam ni li selloon jaxasoo na ak li sellul, mu fas yéenee buubaat ñi nga xam ne bëgg nañoo dem ci ak sell, mu teg leen nag ñu dund ci ak sell dong, bañ cee rax lu ci sellul. Xam naa loolu ab commentaire loon moo doon def rek. Maa ngi ciy jéggalu bu baax, di siyaare Cheikh Sëriñ Habib, di rafetlu kaddu yi, di siyaare tey rafetlu bu baax baax a baax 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 kaddu yi ak moom ak Sëriñ Cheikh Diop. Waxtaan wi am na solo lool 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 lool. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla ngeen ci làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.